Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Ñu ngi amati mbégte lool janook yéen àjjuma 21h fii ci seen chaîne Sunu Label TV. Yéen a ngi ci xolu Sénégal, yéen a ngi ci xolu sénégalais yi saa su ne. Du ñu fàtte di leen ko rappeler. Di nuyu bépp kilifa diine, kilifa aada yi. Ñu ngi nuyu sénégalais yépp, ngeen nekk fi, ngeen nekk bitim réew, waa diaspora, fàttewuñu kenn. Encore une fois, maa ngi ànd ak équipe Waxtaan ak Askan bi di dalal gan yi. Ku ci mel ni sëñ Babacar Diakhaté, ñu ngi lay dalal bu baax, am mbégte ànd ak yow tey jii ci plateau bi. Adja Marie Fall Yadd moom itam ak Oustaz Taxa Diop. Dinaa leen bàyyi ku ci nekk ngeen nuyoo. Et puis tey nag suñu thème bi dañu, ginnaaw bi ñu feetee Tabaski bi ci jàmm ak salaam, ñu bëgg waxtaane lii di nganale Màkk yi, car comme vous le savez, actuellement ñi demoon pèlerinage Màkka, demoon ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ci yoonu retour bi. Li ñuy def nag, la tradition, aada wala est-ce que diine la, dañ leen di nganale, ñu fas yéene waxtaane ko ci nu ma gën a yaatoo. Serigne Babacar Diakhaté, ñu ngi lay dalal ak jàmm. Ma bàyyi la nga nuyoon teg téléspectateurs yi ñuy seetaan.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala xaatimi al anbiyaai wa imaami almursalin wa baad. Ginnaaw ba ñu santaate borom bi subhaanahu wa taala, di julli si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi ziyaare mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ñuy seetaan fii si Label TV. Ñoo ngi amati kontante ak mbégte si mbokk yi nga xam ne ñoom lañ bokkal plateau bi, ku mel ne oustaz Taha Diop ak soxna Fall, Adja Marie Fall, ak yow it soxna Penda Sylla, yow it ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Su ko defee ñiy am kontante ak mbégte si dalal bi nga xam ne dalal ngeen ñu ko fii, ñi fas yéene waxtaan tomb bu am solo, muy ginnaaw bi nga xam ne ujaaj bi jóge na Màkka ba pare, ganale yeeg ak yi si aj ak yépp, incha Allah loolu lañ fas yéene waxtaan. Kon su ko defee rek, xam naa dama lay delloowaat kàddu gi rek. Ñi ñaan rek lépp luñ fi wax rek, Yàlla defal ñu si dégg ak topp.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Bi jaahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf sëñ Babacar. Adja Marie Fall Yade, ñu ngi lay dalal encore une fois ci sa plateau Waxtaan ak Askan wi.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, nuyu naa ñëpp, ziar naa ñëpp. Benn di la remercier si dalal bi nga ma dalal fii ci émission Waxtaan ak Askan bi ci sunu Label TV. Di nuyu oustaz, sama oustaz, oustaz Sakha Diop, nuyu naa la, ziar naa la, oustaz Diakhaté. Di leen wax ni que kontaan nañ trop dellu siwaat pour ñu waxtaan ci un sujet boo xam ni c'est d'actualité, parce que fi mu toll nii dañ ci tollu tembe. Ñi demoon Màkk ñëpp, yal na leen Yàlla nangul seen aj.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ñu dellu siwaat ak jàmm, dellu siwaat ci seen njaboot, te lépp luñ fa ñaan yal nañ ko bokk ñun ñii ñëpp, ñu wasaare ko ci Sénégal bi. Di ñaan Yàlla nag lépp luñ fi wax yal na doon njëriñ kese. Ñu joxe nopp bu baax bi ndax ñu mën ko dégg te mu nekk njëriñ kese. Macha Allah, jërëjëf. Ma delloo la kàddu gi ba si kanam, incha Allah.
Jërëjëf oustaz Taxa, nuyu naa la, ziyaar naa la, askan bi nuyu nañ la. Waa TikTok yóbbante nañ ma ci yow.
Soxna Penda.
Xam naa foofu la ñuy ubbee balaa ñuy dugg ci sujet bi. Coftal tuuti rek ci après Tabaski bi.
Macha Allah, am na ñu sant sunu borom bu baax rek, wax alhamdulilah rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xaatimi nabiina wa imaamil mursalin, sayyidil awwalina wal axirin. Mbokki, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ma sof samay nuyoo ci nuyoo yi fi jaar. Boo nee sof nag ci wolof day wane ni mbir mi door nañu ko. Kon ma sof samay nuyoo si nuyoo yu tedd yi fi jaar. Te tabarfakalla ki ci jiitu mooy tabarfakalla ki ubbi jataay bi, Di sunu jigéen soxna Penda. Ñu ziyaar ko bu baax. Ñaan borom bi yal na Yàlla sàmm.
Amiin.
Ñu dalal sunu gan ñun ñëpp, muy sëñ Babacar. Ñu dalal la Jaxate. Ñaan borom bi yal na Yàlla def tawfiix ak ubbeeku.
Amiin, amiin.
Ba li ñu bëgg a waxtaane, mbooleem ñi janoog ñun, nga xam ni ñëpp dañuy béggee sunu label. Waaye rawatina it waxtaan ak askan wi. Am na ci kilifa yoo xam dañ koy béggee ndax ni émission bi di doxee. Parce que ni ñu koy waxee rek, du émission caaxaan. Du lu ñuy toog di ree, mais lu ñuy jàngale la. Ku ne andi sa xalaat ndax askan wi ngay waxal. Te askan wi xalaatu nit la ñuy déglu. Nga joxe sa xalaat, ñoom it ñu xalaat. Xool ndax seen xalaat ak sa xalaat daje na. Su dajewul, bu ñu mënee commentaire, ñu wax la ni sa xalaat du nii. Loolu rek la. Kon ay kilifa ñoo koy déglu. Léeg-léeg nga jot ci kilifa yoo xam ni da ngay yëg ni ñii ku ñuy déglu, xam nga ni war nga jubbanti sa kàddu. Ndax ay nit ñu baax lañu, yiw lañu. Kon loolu mooy jataay bi. Kon ñu ñaan borom bi Yàlla defal la tawfiix yow mii sunu gan.
Amiin.
Ba yow it Yàlla ubbi la ba loo ci génne rek mu doon njëriñ.
Amiin.
Nuyu bu baax niñ koy waxee borom plateau bi, muy Adja Marie. Waaw, lii yëfam la. Li ñuy wax pare nag, macha Allah, mu ñuy defal tawfiix ndax nit su fekkee ni jamono bi mu nekk ci activité, amul jot, mënuñu ko woon di jot 100%. Mais bi mu amee retraite, mu am possibilité nañu léegi lu ngeen doon soxla ci man, bu ngeen ko soxlaa mu yomb leen. Jaar na it ñu gërëm ko nag ci loolu. Wax dëgg Yàlla, muy ñëw léeg-léeg di ànd ak ñun ci sujet yu am solo. Te it di andi ay xalaatam. Te man li ma koy wax, nee naa ko li sëñ Lamine Ndiaye di wax, nee na Marie dafa am liberté. Te bokk na ci liy dimbali nit nga am tuuti liberté ci sa xel. Libéré ko quoi, bàyyi ko li muy génne, nga xam ne lii la gëm, nga génne ko te noppalu. Buñ la waree corriger, ñu corriger la. Mais moom loolu moo ma neex ci moom. Même diine noonu la ciy defee, day wax li mu sentir. Soo ko waree corriger, nga corriger. Te loolu dafa baax, ndax Yàlla loolu la ñu wax.
Dëgg.
Daf ne dee leen xalaat, ndax xel laa leen jox, ngeen ciy xalaat di jàngat. Loolu lañ koy gërëmee bu baax, moo tax dañuy wettali ci émission bi. Ñu ngi koy béggee bu baax, ñaanal nag sunu directeur Hadj Makhtar Sylla, Yàlla doole taxawaayam, dëgëral ko bu baax, ba mbooleem projet bi yi mu teg, Yàlla may ko ci ndam. Yomb na borom bi, Yàlla na ko Yàlla def. Baalu xàq nag ñëpp, rawatina ñi nga xam dañuy béggee label, ñu baalu leen xàq, ndax it nag wax yombul. Te boo nekkee ay nit di wax lu mat at di ànd ak ñoom, du ñàkk def nga njuumte te doo ko xam. Waaye yooyu yëpp ñu baalu leen ko. Te la may wax ni coup franc bi gën a garaaw ci coup franc yi mooy wax. Kàddu moom dafa garaaw, boo ci defee coup franc rek, Rouge moo jaadu woon.
Direct la.
Kon buñ la rougeul bàyyi la ci terrain bi, xam ne nañ laa baal. Kon nag ñu jégalu leen bu baax ñoom ñëpp rek, ñaan borom bi Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiix, ñu dégg ak topp. Ñu nekk Màkkatal Mukarram ne ci yoon di ñëw, Yàlla na nu tegu ci yoonu jàmm, yegsi ci jàmm, fekk ñu fi ci jàmm. Ñu war a waxtaane lu am solo nag, muy li nga xam ni bu gaa yi ñëwee jóge Màkka, ajaratu yeeg ujaat yi, dafay faral di am fii ci réew Sénégal, mu tudd nganale.
Amiin, amiin.
Baat la boo xam ni baat bu siiw la, ne mën naa am bu ñu ubbee waxtaan bi rek danañ ko dégg niñ ko war a déggee ci biir, incha Allahu rabbi. Penda, ma delluwaat la kàddu gi. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Ñaanal la Yàlla defal la tawfiq.
Amin, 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 ñu bokk ko. Jërëjëf oustaz. Donc ginnaaw bi ñu tabaskee tey ji, la plupart julliti am nañu ci bëri ñu dem Makka. Foofu sax la ñu taxawal taxawaayu Arafat ba pare tabaskee fa. Déjà ban ressenti ngeen am ginnaaw bi ñu tabaskee ba pare ci jàmm ak salaam? Ma commencé ak yow, sëñ Jaxate.
Jërëjëf, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Su ko defee rek ñuy nuyu borom kër gi, Alxaaji Maxtaar Silla, ñu koy ñaanal Yàlla fan wu gudd ak wér. Barab bi nga xam ne taxawal na ko lépp rek pour askan wi gën a jëm kanam, lépp jaar yoon. Ñoo ngi ñaan Yàlla defar mbir yëpp ak équipe bi nga xam ne ñoom la àndal si liggéey bi.
Amiin.
Léegi su ko defee rek, kon ni nga ko waxee si tàmbali bi, maanaam àdduna lépp loo gis rek dañ koo war a waxtaane, dañ ko war a diisoo. Ndax soo demee si Alquran di nga fa fekk suuratu diisoo, muy suura. Waaw, moo tax Yàlla dafa ne wa shaawiruhum fil amri, maanaam mbir yi dee leen si diisoo. Kon nag lii dina jaadu, maanaam lu xew lu nekk rek maanaam ñu waxtaane ko. Rawatina aj Màkka bi nga xam ne Soo xoolee, dafa doon ruknun min arkaanil islam al xamsa, dafa bokk ci juróomeeli ponk lislaam yi, ci la bokk. Kon waxtaane loolu dafa doon loo xam ne lu am solo la. Waaw, te nag jotaay bu mel nii ñi woole si nga si waxtaane yu mel noonu dafa am solo, ndax Yàlla moo ne: istajibu lillahi, ya ayuha alladina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli iza daakum lima yuxyikum. Heure bu ñu leen woowee si loo xamante ne nii dafay dundal seen xol, si loo xamante ne nii da ngeen siy jële tuyaaba, da ngeen siy jële lu baax, ak fu mu munta doon, jar naa dam. Émission bi jar na dagg bee dam dafi ko ñëwaat. Kon dafa doon loo xamante ni nii lu am solo la. Ginnaaw bi nga xam ne joxe nañ sunu Tabaski, te Tabaski suñ ko waxee moom ak aj Màkka dañoo lënkaloo. Te Tabaski googu sax suñ ci seetluwaatee bu baax a baax a baax, li ko sabab mooy famille boo xamante ne nii dañoo ànd déggoo, famille bu Yàlla kontaan, ndax doomu aadama si boppam lañ naroon a faat. Sunu maam yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, moom moo gént, Yàlla jox ko ndigal ne ko sa doom ji rendi ko. Te pourtant mënoon naa tëb tëb rek rendi ko noonu, waaye kon diisoo bi ñu doon wax léegi, dafa diisoog doom ji, woo ko ne ko: inni raaytu fil manami anni asbahuka fanzur maada tara. Yàlla daf maa jox ndigal pour ma rendi la, léegi lan moo si sa xalaat? Mu tontu ko ne ko: yaa abati ifaal ma tu'mar, yow sama doom, mu ne ko yow sama papa, ifaal ma tu'mar, dafa li nga xam ne moom la la Yàlla sant, sa tajiduni insha Allahu min as-sabirin. Su neexee Yàlla du ma daw, du ma rëcc, du ma def dara, dinaa ko muñ. Moom it mu d'accord ko, soxna si d'accord ko, papa ji d'accord ko, Jibril mi nga xam ne sax moo ñëw indil leen xar mi, moom it kontaan na, parce que tamit am na mission bu ñu ko santoon nii, maanaam faussé wu ko. Ba ko Yàlla wuutelee xar ma, ba Ibrahima tekkee ba di dafa ne alhamdulillah, doom ji ne alhamdulillah, soxna si ne alhamdulillah, Jibril tamit ne alhamdulillah. Kon mu doon famille bu nangu. Looloo waral Yàlla daf ñu koy féete chaque année. Waaw, mu doon loo xamante ni sunna gu dëgër la. Bañ si jógee ba léegi tey la def daanaka une semaine. Kon dañ si baluwaat àqu ñëpp, la xam ne occasion la boo xam ne nit ku nekk mun nga see profito, képp koo xam ne amoon nga noonoo wala dara sa diggante bokk ak jullit, nga tuub ko ci loolu. Léegi nag su ko defee nag, aj Màkka bi nga xam ne mooy seeni temu tey bii, dafa doon loo xamante ni nii Yàlla tegu si kenn pression boo xamante ni nii manoo ko, parce que dafa ne li ngay def na doon loo xamante ne nii man nga ko, man nga ko benn, man nga ko si poos wala man nga ko si jëmm, wér nga, feebaroo, am na loo demee, nekkoo foofu di cotiser di dajale. Yàlla sant la ko di dajale ba nga xamante ni nii say njaboot ñoo ngi war a lekk, lekkoo, nga ne damay dajale rek pour dem Màkk. Xam nga loolu Yàlla sant la ko nii. Kon mu doon loo xamante ni jaamu Yàlla la boo xam ne bu rëy la, bu am solo la, ndax nit dund na ba génn àdduna, maanaam ajiwul Màkk. Nit génn na àdduna woorul weeru koor. Nit génn na àdduna génnewul asaka, parce que yooyu yëpp dafa laaj xaalis. Ñëw nga ci kanamu Yàlla, waaye yow li tax aji woo woon Màkka, aw ma woon xaalis bu ma ajee. Weeru koor li tax dafoo ko, sama wér gi yaram moo ma ko mayul. Xam nga soo xoolee asaka yaa ngi koy génne chaque année, li tax dafoo ko woon, aw ma woon lu ma ko defee. Waaye nag Yàlla ci boppam dafay fay yéene, innamal a'malu binniyat.
Kon dañuy ñaanal maanaam seeni xujaaj yi nga xam ne aji nañ, ñu dem si jàmm, delsi si jàmm. Waaw, léegi nag ku si xas ba ñëw, man waxuma dara sax, yow fu mu nekk nii, soo demoon France rek, defoon fa 5 at, gëj sa kër loolu, yegg si, soo ñëwee di nga bégal sa njaboot. Di nga bégal sa njaboot, maanaam di nga soppi sa añ, dina am sa xarit yu la seet si. Te loolu dafa doon loo xam ne maanaam lu ñu rafetlu la. Waaw, waaye nag nganele am na solo trop, waaye nag bu mu doon nganele goo xamante ne nii day jur fitna, nga xam ne yow ajogoo, maanaam demagoo, waaye yaa ngi naan man de su ma ñëwee war naa jënd ñetti nag, war naa kii, nga xool ba si yàgg nganale gi mu leer ne la day des, day manqué, nga fomm ko. Yaa gis loolu ni mu garaawee.
Foofu mu aj ndax nganale.
Waaw kay, maanaam fomm mu aj ngir yow soo demee ba ñëw doo am loo ganelee, te ganale gi na nga ko buggee du demee noonu. Xam nga sëñ bi, soo xoolee loolu lu garaaw la. Nit ki su la Yàlla mayee loo xam ne ajee nga ko, baax na. Soo ñibbisee, su fekkee am nga doole daf sa ngan goo xamante ni doo si lebente, doo si maanaam du la indil problème yoo xamante ni su jàllee da nga si nekk di yéeg a ko wàcc, ñi la siy indil ay plainte. Jóge Màkka goo xamante ni plainte tegu si sëñ bi, seetaatal loolu. Kon nit ki da ngay dugg si loo xamante ne nii man nga ko. Gis nga li ma ni stataa googu yëpp da si aju. Kon loolu tamit lu jara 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 bàyyi xel la.
Nit dina fomm kon Màkka nga amul nga ne.
Waaw, man di gis naa ko.
Am na.
Gis naa ko.
Dama bëggoon ko laaj kay jigéen ñi moom na man góor ñi moom xalaatuma ko ci ñoom xanaa.
Axankay.
Jigéen laa koy xalaat.
Axankay, man gis naa ko. Kooku dafa ni ba mu sëyee amul doom ci sëy bi, ñu may ko paasu Màkka, mu xalaat ni suy ñibbisi
teraanga da koy war.
Lu bëri tamara, teraanga bu bëri, parce que takk jàkka rek lan defoon. Moo tax man takk jàkka d'accord ma si.
Ah, yow d'accord.
Déedéet, man d'accord ma si.
Waaw, léegi.
Waaw, bii xam nga bii beneen bagage la.
Léegi takku jàkka ba amul mari.
Takku jàkka mooy maanaam simple. Déedéet, déedéet, simple bi, simple bi.
Ay, boobu mu simple.
Ah de, ay mukk.
Takk dafa war a kay.
Dama amoon benn professeur, daf ma ni képp ku juddu dañ lay ngénte.
Waaw, na siiw.
Dañ lay siiw, nit ñi ñëw ñu ngénte la.
Moo jaadu de.
Bés boo dee,
ñëpp ko yëg.
Ñëpp ko yëg, ñu daal di lay dëj dëj bu riche Comme ngénte la.
Moo jaadu.
Donc léegi dem Màkka bi, c'est facultatif, parce que du obligation. Soo ko mënee lan la wax. Waa léegi yow nga xool sa bopp, xool ni mënoo ko, parce que yow bi ngay nekk en activité mënoo yóbbu sa bopp. Yow xam nga bon teggi na la. Léegi nga am mbokk boo xam ni may na la billet pour nga dem, mais nga xalaat en retour soo ñibbisee la la si war yëpp teewul. Nga ni man dew ma. Ça peut être quelque chose de grave pour man, lu garaaw la, parce que su doon man du ma ko def. Damay dem, damay dem, parce que ñun Ndakaaru, li may wax, ñun ci feet rek la ñuy dund. Ñun lépp feet la. Ñun lépp feet la, te léegi feetantu yu ndaw yooyu amatul. Nee naa la léegi teg sa ndékki sax dressage la. Waaye yow xanaa du diggante mburoog lang cay raay ak la, mais dañuy defar ay taabal yoo xam ni maara dil taali, añ ñëw mel noonu, reer ñëw mel noonu. Mooy nag sama classe gi nga xam ni seen doole diisul trop, ñooñoo am soxla, ndax dañuy bëgg di toppandoor koo xam ni yow tolloowu leen.
Bu dressé nga ne da ngay dressé.
Waaw, ku dressé nga ne da ngay dressé. Xoolal ci tikki bi rek.
Di nga darte darte boo
Xoolal ci statut yi. Xoolal ren ji statut yi.
Dëgg la.
Képp koo gis ma ngay wane taabalam. Waa léegi lan la? Yow da ngay nekk yow papa, yaay, ñaari doom, xëy na ak benn mbokk bu fa ñëw. Yow nga def dressage bu rëy boobu, kan moo koy lekk? Kan moo koy lekk? Parce que en temps de paix yéen mënu leen lekk lu mel noonu. Lu ne nga teg, lu ne nga, mais bon, rafet na, dañuy toppandoor, mais nag nan toppandoor da alam ak li nga tollool ko. Su dee tollu nga ci mën a def loolu, y a aucune retenue, def ko. Su dee ñaari ñi te ko war a lekk, Taajal loo xam ni ñaari nit ñi mën nañ ko lekk, mais yàq baaxul. Te yu ci bëri ci fii yàq rek la. Ñun yàq daf nu neex te amuñu. Waaw, yàq moom daf nu neex te amuñu. Xamuñu suñu bopp parce que mënuñu régler suñu, maanaam réglé wuñu suñu pecc daal.
Ah waaw kay.
Waaw, réglé
Loolay wax ji nag, dañoo réglé wul suñu pecc.
Réglé wuñu suñu pecc.
Waaw, mais maanaam man moom question bii ma doon laaj, man dama foogoon nag boobu moom xanaa yeggaguñu foofu. Yeggaguñu nag mari ci am problème mu nganale mooy tax ba dew ma màkk.
Am na ci de.
Kon nag jot na nag, laa wax, jot na.
Ñu waxtaan.
Surtout nag jàngalekatu diine yi. Jot na lu lépp loo xam ne wàllu diine la, ñu seet nuñ koy valoriser ba jox ko gëdd, ba nit ñi xam ne lan la ci Yàlla wax. Parce que ragal naa nag lu toll ni aj Màkk, ku xamoon gëdd bi mu am, xamoon valeur bi mu am, xamoon fi ko Yàlla teg, xamoon it li muy jural nit. Parce que taq dafa bari de, bàkkaar dafa bari de. Sunu yonent bi waxee ni nit bu demee janoo kaaba gi, Yàlla mën na ko setal wicc. Jàpp naa ni de ku ne war nga def yitte ba su ma doon dem sax ca kaaba ga set wicc te ñëw, maanaam tëju sama néeg, kenn bañ a yëg ni ñëw naa, su ma ko doon def sax ma def ko. Parce que nag bàkkaar dafa garaaw te ñun ñëpp ko gàddu. Kon su ma amee possibilité mën a, parce que yonent bi boo déggee ci xadis bi loola daf ne ku Yàlla may nga mën a ñëw Màkka. Moo tax keroog ma wax ko man leen waxul nooy ñëwee, daf ni nga mën a ñëw rek. Moo tax man ma ànd ak ñi nga xam ne d'accord nañ ni mën nga leb sax paas dem.
Waaw, ci agence yi.
Waaw.
Am na it cotisation. Ren ba dëwën.
Waaw, parce que Parce que yonent bi moom ku mën a ñëw rek la wax.
ren ba dëwën géej. Waaw.
Mën a ñëw nag, kenn ku ne mooy seet nu mu mën a ñëwee. Moo xam man par 10 000 laa mën a dugal ba ñëw, moo xam par 20 000, maanaam yow daal ñëwal la wax. Ma jàpp ne nag koo xam ni xam nga li yonent bi wax, jàpp naa ne duñ la dimbalee lu toll ni nga mën a dem. Da koy gàntal ndax loo xam ni bokku ci.
nga ne la Dëgg la.
Xam naa ni ñu ngi ci thème bu am solo, baatu nganale. Waaw, loolu lañu war a njëkk a laaj. Maanaam dañu waroon a xam ba pare ñun Sénégalais yi lan mooy nganale.
Xam nga duma ko bàyyee ustaas yi, parce que ni ngeen ma siqee ne da ngeen koy paasante.
Aya.
Te man maay peuple bi.
Waaw, yaa fi toogal tey askan bi.
Man maa fi toogal askan bi tey.
Comprendre
Donc bàyyil ma développé ci askan bi nun ko gisee.
Luy nganale yéen.
Luy nganale.
Ok.
Su la Yàlla baaxee ba nga dem Màkka ba dellu si waat, normalement balaa ngay dem sax war nga xool à peu près nan nga ko war a organiser.
Organiser.
Ndaxte dafay yoon boo xam ne ñëpp duñ ci dem. Dem Màkka ñëpp duñu dem. Ñaareel ba, dem Màkka, soo demee soo dellusee dañ lay ziyaar. Te ñi tukki na ba sonn kenn ziyaaru la. Ñi dem na fi yàgg bitim réew dellu si waat, seen waa kër a ko yëg ak say mbokk, ça n'intéresse personne. Mais gis nga ujaaj bu yegsi taxaw ci couloir buntu këram rek, képp ku dëkkoon foofu da ngay fëx ñëw pour ñëw laal la, pour ñëw barkeelu par rapport à yow fa nga jóge. Ñii dinañ la foon, ñii dinañ bës say tànk, ziyaar tànk yi, ziyaar la façon bu ne. Mu nekk contentement bu neex, bu sell boo xam ni yow danga koy yëg. Léegi nag nan nga leen di bëggalee, wan leen ni que dem naa ci jàmm, dellusiwaat naa ci jàmm. Ñaari yëf moo am Màkka, li sam papa daawoon di wax, mooy tàndarma ak zam-zam. Ñaari yëf yooyu rek moo fa am. Mën nga ci yem, def sa tàndarma, def sa zam-zam, ku ñëw ziyaar la, barkeelu ci zam-zam bi, yey ci tàndarma bi, ñibbi. Mais ñun suñu aada Sénégal, xam nga ni ñun mënuñu loolu. Ñun benn dañu mun dugg ci lu ñu munul, mais dañu am teraanga aussi. Nit du jóge këram ba ñëw, fas yéene laa ñëw ziyaar si, Nga koy gàntal. Di nga togg añ. Ndax lu mu mënti doon, seen kër googu nga ne, añ war na faa am.
Di ngeen añ moom.
Wala?
Di ngeen añ.
Xam nga añ bi.
Waaw.
Léegi nag añ boobu naka lay demee? Da nga koy améliorer. Su la Yàlla mayee kàttanu rey xar, nga def. Su la Yàlla mayee rey nag, nga def. Suivant tes possibilités. Nga indi teg. Nit ñi lekk, barkeelu, noos gi jolli, nga ñaanal fii, ñaanal fee, parce que ku dugg si rek da lay tàllal loxo.
Waaw.
Sama classe gi nga xam ni bari nañ ci nag, ñoo xam ni day gaaf. Waaye ñëppay nangu.
Lu muy jàng.
Ñëppay nangu. Bisimilah rahmaani rahim sax baax na. Nga jël rek barkeelu. Ndax fa mu jóge moo tax. Le commun des mortels, kenn du ko ziar. Le commun des mortels, kenn du la wax ñaanal ma. Fa nga jóge la nu moo tax lii di am. Indi nga añ. En général, ñi day reer. Sunu dëkk bi, ñun dañuy reer.
Waaw.
Dañuy añ, dañuy reer. Walla nga indi reer. Soo indiwul reer, nga indi njogonal. Parce que nit ñi dañuy ñëw. Yow yaa tax. Su ñëwee nga servir leen. Tàndarma jaa ngi, zam-zam baa ngi ni ak li ciy topp. Léegi nag su paree, man li ma d'accordul mooy nganale paquet yooyu ñuy def. Waa teraanga def ko pénc. C'est pas normal, tu ne dois pas le faire. Déedéet, loolu tu ne dois pas le faire.
Tur bi loolu la quoi.
Waaw, tu ne dois pas le faire. Képp koy may cadeau, soxlawul ñëpp di xam lan nga koy may. Pour man amul sens. Oustaz, bëgg naa, jóge naa Màkka, ñëw naa, bëgg naa la may dara. Dama koy dugal ci sama emballage, ñëw jox la ko ndànk, soo yeggee sa kër nga xam lu ma la jox. Mais quand à génne, dajji paquet yi, di wax ni jox nan ko lii, teg nan ci lii, teg nan ci lii, loolu baaxul. Ci fenn nag. Baaxul ci ngénte, baaxul ci mariage, baaxul ci dëj, baaxul ci fenn. Man loolu d'accorduma si. Man du ma doxalee noonu. Képp koo yéene dara, jox ko ko, su yeggee këram dina xam li nga ko jox.
Dëgg la.
Man noonu laa tuddee nganale. Añ bi, reer bi wala njoganal, ak barkeelu ci tàndarma yaak bagage yu ndaw yi.
Dëgg.
Sooy dem ñu jox la yóbbal.
Macha Allah.
Dëgg la.
Waaw, man société bi nii la.
Ñëw. Bismillah, bismillah.
Xam nga kon sànq
nga ne la société bi andil na la ko moom. Waa kay.
Waaw kay.
Voilà.
Waaw kay. Léegi foofu liñ ciy jànge mooy, xam nga nit ki lépp lu muy def rek, dafa war a xam l'islam lan la si wax. Wala su ko xamul mu laajte ko. Waaye tëb tëb di def te laajoo te xamoo, maanaam loolu ay tolof tolof rek la lay indil nii. Dama lay jox misaal rek balaa maa ñëw foofu. Yow ginaar gi da ngay ñëw fekk mu dee, nga jël ko, togg ko, saaf ko, lekk ba sa xol sedd, ba pare nga woo imaam, waa lu ci Yàlla wax?
Ganaar gu
Léegi pourquoi avant nga koy togg woowoo imaam laaj ko ne ko la Yàlla lan la si wax? Waaye yow da nga koo jël togg ko lekk ba sa biir fees, ba pare nga soog koo wax naan ko waa imaam, ma ne damaa ñëw fekk sama ginaar gi dee, ma togg ko lekk. Waaw, loolu lu si lislaam wax?
Déedéet, loolu tayeef.
Xam nga loolu tayeef la.
Waaw.
Te pourtant sooy dugg si projet boo xam ne da nga siy dugal say millions, da nga koy gëstu ba mu leer nañ, parce que xaalis nga fay dugal. Mais su fekkee leneen la moom, dañ koy caaxaane. Kon soxna Fall, li mu wax léegi nii si nganale lu am solo la. Yonent bi moo ñuy digal ne nit ki su ñëwee seet si la sa kër, donte sax amoo loo ko ganelee, jox ko kaasu ndox. Yonent bi moo wax loolu de.
Même ki amul daa war a def dara.
Kon maanaam ikraamu dayf, maanaam teral gan dafa doon loo xam ne dafa war. Yow jógee nga Màkka, am na mbokk yu bàyyi ko fu nekk ñëw di la ziyaar si. Mais kooku rafet na nga togg. Dafa doon loo xam ne lu rafet la. Soo toggee nit ñi lekk, seen xol sedd, su ko defee yow ñi ñëw ziyaar la. Lu waral ñi lay ziyaar? Sànq da nga wax lu am solo, lu waral nit bàyyi ko na Amérique, bàyyi ko fu nekk ñëw, kenn waru ko. Mais lu waral loolu? Parce que fa nga jóge la. Waaw, parce que dañoo ne ku jokk si ku jokk ab jokk la. Parce que yow da ngaa jóge si xayrul xalqi, si ki nga xam ne mooy gën gi mbindéef. Yaa ngi jóge dëkk bi nga xam ne Alquran Fa la doon wàcc. Yaa ngi jógee si dëkk bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa la doon dëgg tànkam, dëkk fa. Jóge si Kaaba ga, jóge si barab yi nga xam ne foofu rek lañ ko mun a defee. Léegi nag yow mënoo faa dem. Léegi nag ki nga xam ne dem na ba ñëw, jël loxoom boobu teg ko sa Kaaba ga, jël tànkam ba dëgg ko fa, moo waral ñenn ñi xër gi ñu xër, moo tax ñiy laal sa loxo, parce que la nga laal fee, ñiy laal sa tànk, ndax la nga joggi fële. Waaye nag wër nañ moytu bu baax a baax a baax a baax, maanaam yàq gi, parce que jóge nga, maanaam jóge Màkka ba pare di def yoo xamante ni nii mu mel ne du jóge Màkka, mu mel ne ab ciit wala ab ngénte. Kon li nga wax léegi, ñi nekk fa di yebbi, xoolal, di yebbi, kii moo la jox lii, kii moo la jox laa, kii moo la jox lële, te pourtant jaamu Yàlla la. Yow si jaamu Yàlla nga jóge.
Woon.
Léegi nag pourtant ganale googu sax munoon naa doon loo xam ne dafay yokk sa tuyaaba, parce que benn, jóge nga Màkk ba ñëw, ganale gi nga xam ne yaa ngi koy def.
Teral ngay nit.
Teraanga googu tamit da nga siy am tuyaaba. Lekk ga ñuy lekk, naan ga ñuy naan, da nga siy am tuyaaba. Waaye nag yemal foofu. Waaye loo fay nekkee di yebbi, ah, kii moo maa la jox lii, lépp looy joxe ñëpp di ko gis. Xam nga loolu su yàggee day nuru puukarewu, day nuru leneen. Kon nañ bàyyi maanaam pasar pasar gi. Wala tubazzir tabzira, innal mubazzirin kaanu ixwaana shayatin. Gis nga ñii pasar pasare alal, ay mbokki seytaane lañ ñii. Te tamit am na koo xam ne moom lan moo ko neex, biig maa ngi ànd ak sama gars yi, xoolal 200 000 taal naa ko si guddi gi, taal naa ci guddi gi 2 millions. Am na koo xam ne xoolal loolu rek, ah sa waay ñaata 1 million lekk nañ ko si guddi gi nii. Loolu la ñuy tiitaroo. Moo tax ñu naan yaquulu, ñoo ngay wax ahlaktu maalan lubadan, dépassé naa xaalis bu bëree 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 bëri. Ba si ñu bëree bëri sax, soo ñëwoon bëggoon ñi jàngal say doom, am na prix boo leen di wax, te fekk da nga say jublu jaamu Yàlla de. Dañ naan ah, est-ce que kii mën na ko sax, est-ce que kii mën na ko sax? Cours à domicile chaque mois nga ñëw ne ko daal mun naa la defal xéewal, joxeel 20 000, 25 000 nii. Léegi nag moom xeeb na loolu. Léegi nag ki nga xam ne dafa ñëw ne ko 100 000, affaire yooyu, su ko defee kooku lay gën a respecté. Suñu waxee bi ne ah, man de kii formé sama doom bi chaque mois maa ngi leen di fay 100 000, maanaam jëmmi loolu da koy tiitaroo. Léegi nag yow mi nga xam ne yaa dàq jàngale fuuf, mais bëgg a ñëwee 20 000 ya nga wax wala 25 000 yi, dala see commencé xeeb. Kon am na yoo xam ne maanaam du diine, du l'islam, du dara, du dul puukarewu. Wa anna sa'yahu sawfa yura. Nit ki li nga jëf bu ëllëgee moom lañ lay wan. Di nga ñëw si Yàlla ne ko daf naa lii, daf naa lii, daf naa lii. Jëf ji bëri lool, ñu ne la lee lool lan moo ko waral?
Xam nga man Man waxewu ma fi ngay waxee de.
nit ñee taxoon. Yow fan ngay
da ngay wax extra yi. Man waxuma extra. Mooy ki def li mu munul. Man waxuma ñooñ de. Ñi da ngay def loo mën, wax loo mën.
Soo tëddee nelaw, waaw.
Soo jógee Makka, da ngay togg añ, da ngay togg reer, parce que kër ga dafa war a am loolu. Loolu am na fa. Nit ñi ñëw nanu, lekk nanu, barkeelu nanu ci tàndarma bi ak ci zam-zam bi. Léegi su loolu paree, yow la ngay joxe na méngoog ni nga toll. Jarul lépp, jarul dugg ci loo munul, jarul def lu extraordinaire, ndax barkeelu la rek. Kenn tegu la loo munul, wala boog yow sa bopp war nga am fulla boo xam ni nit waru la entraîner ci loo xam ni bugguloo ko def. Man noonu laay doxee. Man nit munuma entraîner ci ma def loo xam ni bugguma ko def wala munuma ko def.
Te muy dëgg.
Man lépp loo gis ne ñi tan kay def, c'est parce que mën nga ko def. Mais quand à di def lu extraordinaire pour ñu la koy tuddalee ëllëg, Je ne pense même pas. La preuve, man dama la wax léegi, soo ñëwee ñu bokk lépp, sooy dem dama yëkkati li ma la bëgg jox. Soo demee sa kër nga xam li ma la jox. Donc xam nga ni c'est fait dans la discrétion, maanaam yaak man rek, pend mi sax du ko xam. Léegi yow soo ko ko nettaliwul, man du ko xam, parce que man dama ko ko nettali.
Tamit dëgg.
Dans la discrétion.
Mais askan bi ñoom, yow lii nga wax, est-ce que ñoom noonu lañ ko gëmee? Est-ce que loolu lañ jàppee ni tamit mooy nganale sunu askan wii ñu nekk Sénégal gii? Parce que nag ñun ñii dañoo bokk ci ñi nga xam ni ñu ngi bëgg am expérience nag ci nganale, ndax nag réew mi nag moom façon nganale bu ne dem na.
Wallaay ndeysaan.
Ku ne woo nga ma nag, bokk naa nag ci ñi nga xamante ni ku ne nganale nga woo ma. Kon maa ngi bëgg am expérience ci nganale. Xam naa ñiy nganale, xam naa ñiy wanew, xam naa façon yëpp. Mais lan mooy nit ku jóge Màkkatal Mukarram? Kooku mooy kan? D'accord nañ ni aj Màkka benn ponk la. Léegi ma wax ko, man leen, mais ponk la boo xam ni warul mën a tax nit bu ñëwee ñu ziar la. Lu tax? Mooy dañuy d'accord ni jullee ko gën a foor. Mosoo leen a gis ku jógee jàkka ji ñu ziyaare ji ko?
Déedéet.
Bon, ziyaar yi day bëri. Boobu moom mënut a am parce que ziyaar yi day bëri.
Moo tax faaw sew sew bi tax ñuy ñëw moom laa bëgg lijjanti. Sew sew bi laa bëgg ñu lijjanti ko.
Te muy dëgg.
Aj Màkk benn ponk la, mais cinquième la. Jullee ko ëpp doole fop ci wàllu Yàlla. Ki jógee jàkka ja, dayo bi mu am, ki jógee Màkk amul dayo boobu. Dañ ko bàyyi xel nag. Waaw, man na xam nga su ma waxee moom, waaw, dëkk bi yëngu, parce que commentaire xam naa ñoom dañ may, ñoom man maay seen problème. Waaye daal damay wax man loo xam ne heure bu ma ko waxee na ko ñëpp jàngat. Danaa ko wax ci xam-xam, danaa ko wax ci borom xalaat buy xalaat xam ne wax naa dëgg. Jullee ëpp doole ci jaamu Yàlla yi. Ki jóge jàkka, doole ji moom ku jóge Màkk amu ko. Mais ma soo leen a gis nag ñu ziyaare ji ku jóge jàkka.
Te muy dëgg.
Warul, moo tax koor ko ëpp doole moom aj Màkka. Nit wooragul ngoon ba daaneel, ñu ne nañ def délégation dem seeti sa waay daa wooroon. Mais koor ëpp doole nag. Fu mu taxaw moom aj Màkk, cinquième position. Mu teg ci lan? Boo mënee.
Liman istataa.
Waaw, mooy wane ni kon dafa mel ni moom jox ko sax benn doole bi moom Yàlla. Kon aj Màkka du moom la ñuy ziyaare nit. Ok, aj Màkka lépp Màkka la. Arkaan yi ñuy def, ponk yi ñuy def pour nga aj, ku dem Màkka lépp foofu la am. Wër Kaaba gi la, muy tawaaf. Maanaam armal, da ngay ñëw bam egsi Màkka doo koo def, muy armal. Ñaareelu ponk, ñetteelu ponk, ñaareelu ponk mooy wër Kaaba gi. Beneen bi mooy nga dem Safa ak Marwa. Beneen bi mooy nga dem taxawaayu Arafa. Lépp Màkka la.
Génnul Màkka.
Génnul Màkka. Mais dama ne yii yëpp nga def taxul ñu ziar la.
Parce que yaa ñëpp ko defandoo.
Merci beaucoup. Yii nga def nii, soo ko defee du tax ñu ziar la.
Te muy dëgg.
Ki jóge Màkka ñëw, li tax ñun ñëpp, li jaadu boo déggee ñëw na, li tax nga war a jug dem tàllal ko loxo mu ñaan, benn affaire rek la def. Benn affaire mooy dafa dem rawdu yonent Yàlla Muhammad. Loolu rek la, affaire boobu rek. Rawdu bi mu dugg aljana la.
Am na ci place de.
Dafa demoon aljana te demagoo.
Am na ci place de.
Nit nag su demee aljana demagoo, su ñëwee da nga war a dem këram ziyaare ji ko.
Te muy dëgg.
Ndokkel ko ci li mu am. Yonent bi moo ne su jullit amee taraanga da nga koy ndokkel. Loolu taraanga la, dem àjjana taraanga la. Yonent bi ne dem leen ngeen ndokkel ko. Loolu moo andi ñu ñëw sa kër. Ñëpp war a ñëw ndokkeel si la. Maanaam faaw ñu xam lan moo tax ñu jug di dem d'abord ba pare. Man ñii ñëw laa bëgg a njëkk a waxal. Ku ne xamal lan moo tax nga jug di dem kër diw. Dew ma ndax dafa aji Màkka de. Man dama dem ndax dafa dem ci yonent bi. Moo Tax gis nga ñiy tàggoo ñoom dégg nañ ko. Doo wax maa ngi aji, maa ngi ziyaare ji. Gisoo gars yi dem nañ ba yàqu ci baat boobu. Ren damay ziyaare ji. Loolooy tàggoo bi, ren damay ziyaare ji. Xool nanguloo sax ren damay aji. Te mënut aj mooy farata gi.
Mais est-ce que oustaz xam nga ne am na ñu dul dem ci rawdu yonent bi?
Ok, moo tax nag ma bëgg a wax foofu benn sew-sew. Est-ce que xam ngeen ni nit bu demul ci rawdu yonent bi, billahi bu ñëwee kenn war koo nganale.
Ah, da nga ko dul xam nag.
Ok, léegi nag maa ngi wax sew-sew boo xam ne nag foofu mooy affaire bi. Yow mii ujaaj bi, bàyyil xel lan moo tax ñu ñëw ci man. Moo tax ma bëgg ko bàyyiloo xel ujaaj bi. Lan moo tax ñu ñëw? Mooy ndekete ah fa ma duggoon te air bi ëpp ma, ma sentir ne fii du foofu. Ndekete fii bokkul ak fi ma nekkoon. Maam air boobu la ëpp, bàyyil xel ni kookoo la may lii. Mais du wër kaaba gi de. Déedéet, bul ko jàppee boobu. Du dox Safa ak Marwa gi de. Déedéet. Du dem taxaw Arafat gi de. Du naan zam-zam beeg yow de. Déedéet. Yow air woowu la ëpp ci rawdu boobu. Yow yëg nga ne nekk naa ci beneen àdduna bu nekk wuuteeg bi ma nekkoon, bi nga fa nekkee. Gis nga nag loolu moo la may tey garaatu boo ñibbisee. Keneen ku demul foofu daa war a ñëw seet si.
Tamit dëgg.
Ziyaar si la. Tàllal la loxo nga ñaanal ko. Léegi nag beneen bi ci des mooy ñaan gi. Ñu tàllal la loxo nga ñaan. Lu tax? Mooy yonent bi moo ne ku janoo kaaba gi set nga. Waaw, mais ku set ñaanam moo gën a yomba nangu ko ku taq. Ki jógee Màkka ñëw dafa set. Léeg-léeg nga dégg ñu ne dafay set ñaata fan?
40 jours.
Non, man leen bàyyi leen yooyu. Nañ bàyyi tappale yi waay. Nañ bàyyi yooyu. Set na. Cëpp na aéroport. Set na. Bu ñëwee këram set na. Bu mu jëw de. Bu jëwee ci kanam tuuti taqaat na. Yemul 40 jours de, taq na. Non, ku set la rek. Yemul 40 jours, yemul 3 jours, mën na dem 40 ans. Parce que bàyyi na lépp. Setam googu mën na dem 40 ans, bul ko yemale ci 40 jours. Mën na dem 40 ans. Parce que léegi set na.
Ak a jafe.
Segam set na. Bàyyi leen jàmbur, bu ko kenn taqal. Moom na setal boppam rek, continuer set. Kon ku heure buy ñaanlu nañ kon ko tàllal loxo, war na mën a ñaan. Parce que ajaa la, alaaji la, dem na foo xam ne ku fa dem set, tout le temps mën nay ñaan. Buñ ko gàttalal ñaan gi di ko yemale 40 jours, mais buñ ko yóbbu 40 jours. Moom nag xam na ni set na, xam na ni taqatul. Waaye xam nga ajaratu buy, waaye kenn mënul nettali lépp. Ah, kon daal dañu ci dégg suñu diine ni mbir mi affaire diine la d'abord ba pare. Yow mi ñuy seet si, xamal lu tax ñu lay seet si. Yow miy ñëwit, xamal lu la fa andi. D'abord bu ñu xamee loolu ba pare, ci la ñu doog a détaillé nag ci wàllu añ ak reer ak ndékki. Nit nag ku buubu ñëw sa kër nga togg añ, ni ko Amari waxee, c'est normal. Parce que da nga doon togg añ de, bu ñu ñëwul woon damay togg añ. Bu ñu ñëwul woon damay togg añ.
Añ bi ngay gën a yaatal rek.
Merci beaucoup, damaa yaatal añ bi. Gën koo neexal. Ndax gan yi ma yaakaar ne tey jóge naa ci rawdu rasulullahi. Gan ku ko dégg yëg naa ne mbokk mu ko dégg, soo deful ndànk tey fi lay yendu si. Loolu moo tax ma yaatal añ wi. Yokk ko, gën koo neexal ngir teral leen ñoom it. Ndax liñ may defal taraanga la, man it war naa leen a taral. Loolu muy mbir mi, objectif bi loolu la woon. Beneen bi mooy yiñ ci boole amu ci. Yeb bi amu ci. Sëri ca Màkka lan la woon?
Tàndarma, zam-zam.
Billaay moo ci ëpp doole.
Kurus.
Xoolal. Maanaam bokk ci woon. Maanaam ci Waaw kay, maanaam sëri ca Màkka.
kurus, jaaykat yi ñoo koy Mais li fa am.
Waaw kay.
Tàndarma.
Maanaam tàndarma ak zam-zam mooy sëri ca Màkka.
Mais marché Tilène.
Dama ne.
Parce que benn bi la.
Xam nga Màkka lu nekk ak sëriceem. Xam nga góor ga ne woon na damay dem Màkka. Ku ne jox ko yóbbante. Muy ñëw andi ay konkorong.
Ca Màkka.
Konkorong.
Xam naa doo xam konkorong, xale nga.
Ay Des fruits secs.
Ay uul. Waaw. Yooyu la àndaale. Ñu ne ko waaw.
Ak
Yow góor gi, yow tàggoo sax. Mu ne non, man Màkka jama laa waxoon. Dama ne Màkka rek bàyyi woo leen xel, mais man Màkka jama laa waxoon.
Moo tax.
Ah, gis nga, maam ku ne fa nga ne, maam ku ne fa nga nekk, maanaam sërice foofu nga war a andi. Kon ku dem Màkka, sërice bi ñu war a xaar ci yow, zam-zam la.
Dëgg la.
Keneen ku xaar bazin riche gorewul. Non, nañ waxante, nañ dimbali nit ñi. Gis nga nit ñi faaw ñu sérieux. Ku toog di xaar bazin riche doo gor. War la ko andil.
Ku toog di xaar leneen doo gor. Lan nga war a xaar?
Zamzam.
Zamzam.
Zamzam li ma
ak tàndarma. Man lii la Lii la nit war a xaar.
Kese moo fa am. Fa lay sax.
Waaw, mais nag nañ waxante dëgg nag.
Zamzam foofu rek la am.
Penda, dama ne est-ce que zamzam ak tàndarma jar na yebbi?
Or bi.
Ndax jar na ngoon gi ñu lang?
Te zamzam boobu sax mun ngaa bàyyi ba yegg si Sénégal jënd ko.
Déedéet.
Ndax Benn bi la ba nekk fee, moom lañ indiwaat fii rek.
Original bi.
Benn bi la.
Waaw, d'accord, mais
En fait, am na nuance. Xam nga bi ngay jël ci source bi.
Waaw, boobu de la nit ba soxla.
Boobu la nit ñi bëgg.
Waaw, maam ku mën a andi boobu.
ba Bàyyi ko ca balluwaay ba.
Da ngay dem ci robinet bi.
Kay.
Ci ball fi muy Nga xelli.
Xelli. Takk say butéel, andi nit ñi.
naan sa kanam, sotti sa bopp.
Fa
Mangoog.
Xëppoo.
Fa ka Ismaïla këdde.
La ca des Ak a neex.
Waaw, léegi nag Loolu la nit ñi xaar, jullit ñëpp loolu la ñuy xaar.
Sedd guy.
Dëgg la.
Parce que mënumaa dem, maa ngi xaar ki dem mu andil ma ci zam-zam bi. Ndax li ci Seyduna Muhammad wax na ci ay wax yu baree bari ci ndox moom, muy ndox mu yéeme. Waaw, léegi nag kon jullit bi toog di la xaar, maa jàpp ne loo ko andil te joxoo ko loolu bëggu.
Des na.
Léegi ñun nag noonu la ñu war a raisonner.
Dëgg la.
Mais pas di toog di xaar jàllaabe mu jaral la nga mer, jóge na fële joxuma jàllaabe, jóge na fa jox, mais sa waaye ñun ñoo amul nag vraiment.
Suñ lay laaj sax dañ lay wax an sama jàllaabe.
Non, mais man nag moo tax ma ne bëggoon naa nag ñu yee jullit ñi nag.
Am sama jàllaabe. Ah kay, yee bi yomb na.
Nañu yee jullit ñi.
Bu ko jox amoo bu ko jox.
Waaw, mais xam nga
Yow tàndarma nga am ak zam-zam.
Waaw, mais loolu mooy yóbbante bi, loolu mooy mbir mi.
Mooy la fa am. Nga jox ko, yem fa képp nag.
Mais loolu mooy mbir
Parce que leneen loo si def, yow yaa ko teg sa bopp.
Waaw, mais kenn laaju ko. Wax dëgg Yàlla, loolu mooy
Yeete googu ngay wax noonu, maanaam moo war, parce que nit ki soo yeewoo yeeweeku.
Dëgg la.
Soo yeewuwul dafa mel ne dañ lay yeew ci buum. Moo tax ñu ne ku yeewu yeeweeku.
Nañu yee nit ñi nag, dimbali leen.
Te Màkka googu, maanaam zam-zam boobu moo ci am solo. Te Yonent bi dafa ne woon zam-zam lima shuriba, ça dépend la nga sa yéene. Loo si yéene rek ba nga koy naan, Yàlla dina la fajal aajo boobu.
Amul leneen loo ciy ñaan lu dul wér.
Allahu akbar.
Yàlla woyofal la sa tawaaf yi, sa lépp, ndaxte zam-zam kenn du ko sangoo.
Déedéet.
Kenn du ko fóote. Kenn du ci def dara lu dul naan ak barkeelu nii. Léegi nag gis nga yooyu soo koy def, soo demee Makka, am na mag ñoo xam ne dañ lay ni sooy tawaaf wutal sa bidon wu zam-zam, nga boole ko ca tawaaf ba. Soo ñëwee dee koy naan kese, wér ngay def. Li nga tànk yeeg ndigg yeeg bopp yeeg yépp fële la lay may. Da ngay dem ak jàmm, dellu seeg jàmm. Vertu yi ci nekk et une eau aussi pure, aussi limpide, amul zéro germe, parce que bés bu nekk ñi ngi analyser di wax résultat yi. Ndox bu moom mel noonu amul moroom.
Waaw, mais
Sunu ndox yi yëpp dunu moroomam.
déedéet. Parce que nag Parce que nag bokkul ak ñoom. Balluwaayam it faaw ñu bàyyi xel.
Fii ak fii rek.
Du balluwaay woo xam ni maanaam balluwaayu simple la.
fa la yem.
Parce que nag ku am grade, ku am grade moo balal ndox moom.
histoire.
Luy histoire bi?
Faaw ñu bàyyi xel ni yonent Yàlla Ismaila du ko ndaw. Yonent Yàlla Ismaila du ko ndaw de. Te ndeyam jooju du jigéenu como de, jigéen ju liggéey ci àdduna bu sampu ci wàllu Yàlla, parce que nag liggéey na ba Yàlla reconnaître ko. Mu ànd ak góor gu baax muy Ibrahim. Ibrahima nekkoon nag sang ci àdduna. Ngir lan? Fi mu féete woon Yàlla. Ibrahima, Yàlla dafa xëy ne Jibril: kii ngay seen ndaw la loo xam ni alal jii ngeen seen mu topp ko nii, soxlawu ko, faalewu ko, maa ko gënal alal. Ibrahima dafa nekkoon jeune bari alal, dafa bari woon alal, jeune bu bari alal la ci ndawam. Jibril, Yàlla ne ko demal testé ko, li ma laa wax di ngeen xam ni xale bi gëmul dara, man rek la gëm. Jibril ñëw, Yàlla ne ko boo demee féetu ko ginnaaw, waxal subbuuxun xudduusun rabbul malaikati wa ruuxi, waxal loo rek ci ginnaawam. Jibril ñëw yor jëmmu nit, féetu ko ginnaaw fi muy yor sàmm gi, li mu yor ci ay sàmm kenn xamul nu mu toll moom Ibrahima. Jibril féetu ko ginnaaw ne subbuuxun xudduusun rabbul malaikati wa ruux. Jibril, Ibrahima tourné na ko wax loolu.
Jibril ne ko mana. Mu ne ko soo ko waxaatee de, ma may la genn wàllu sama xar yi ma am. Jibril waxaat baat bi. Mu yëkkati leen lépp jox ko. Baat bi mooy lan? Baatu tagg Yàlla la. Ma ngi mel ni rek tey nit ku fekkoon benn taalibe Sëñ Muntaxa toog rek, nga taxaw ci ginnaawam di wax ci Sëñ Muntaxa lu baax. Noonu rek la mel.
Daanu leer.
Waaw, mu daanu leer. Ne la yow de boo waxaatee Sëñ Muntaxa lu baax ma may la xaalis. Nga waxaat ko rek mu may la alal ju bari. Noonu la mel ci moom. Dafa tagg Yàlla rek mu ne ko yow de boo koy waxaat ma lay may. Mu waxaat ko mu mayaat li. Mu ne ko te balaa mu doon neex nga dolli ko. Loolu ko ci tegal. Jibril waxaat baat bi ne subuuxun xudduusun rabbul malaa'ikati wa mu ne ko li ci des jëlal. 8 heures ci suba, ci misaal, millionnaire la, 19 heures day ñaan lu mu reere. Ku mën a mayee noonu? Ma ne 8 heures ci suba nga nekk millionnaire, 19 heures ngay ñaan loo reere. Amatoo dara. Ku mën loolu? Ibrahima doon ku mën.
Gëm-gëm.
Moo tax Ibrahima Yàlla ne kii du seen xarit yéen, man sama xarit la.
Xaritu Yàlla.
Moo tax Yàlla loolu du seen xarit kenn ci yéen, sama xarit la, mais kookoo sëy ak xale bu jigéen. Yàlla may ko ci doom bu tudd Ismaïla. Mbokk yi, histoire bu yaatu la. Mais gis nga ndeyam jooju, baayam da koo gàddu, muy Ibrahima. Daa gàddu ndeyam, gàddu Ismaïla, ñëw ci ab àll. Mbokk yi, muy àll bii tey ngeen seen foofu ñuy wër Kaaba gi. Mu ñëw foofu sànni leen fa.
Bi waadin gayri zi zar'in.
Gayra zi zar'in inda baytika al muharram. Sànni ko foofu ngir lan? Bañ coow ci këram. Ngir bañ coow ci këram. Moo tax am na yoo xam yàgg na fi, bu kenn foog ren la tàmbali. Bu kenn foog ren la tàmbali ngir bañ coow ci këram. Bëgg jàmm rek. Mais xale bu jigéen bi nangu. Ne ko man foo ma yóbbu ma dem, foo ma bàyyi ma toog fa. Ok, moo tax am na loo ko bëgg, ngay liggéey de.
Sacrifice.
Waaw, am na doom yoom ku leen soxla da ngay liggéey dara nag de. Faw nga liggéey pour am dara.
Dëgg la.
Mais Hajara dafa sacrifié ko. Ne ko foo ma bàyyi ma toog fa. Ibrahima bi muy dem, ñeewante jàpp na ko ndax fi mu leen bàyyi ni mu nekkee àll. Ci la gestu nag tàllal loxo Yàlla, wax ak moom. Ne ko njaboot gi bàyyi naa leen foo xam ni sama xel sax dalul. Mais nu may def? Te Thomas, faw ma dem. Munu ma dem, munu ma def lu dul bàyyi leen ci àll bi. Maa ngi leen fi bàyyi nag, mais ma bàyyee la ak ñoom. Mbokk yi, bàyyi xale bu ndaw di liir, bàyyi koog ndeyam, amuñu lu ñu lekk, bàyyi woo fi naan, bàyyi woo fa 5 francs. Mbokk yi, yombul de. Billahi lazi laa, nii la Ibrahima def ak Ismaïla ak ndeyam. Ibrahima dellu Saam, bàyyi Ismaïla ak ndeyam ci biir Makkatal Mukarram ci àll boobu. Boobu foofu àll la de. Tey la neex nii de. Mais boobu àll la, montagne rek ngay seen.
Ña nga fa ba Montagne yaa nga fa ba
Hajara nekk ak moom. Billahi wallahi. Foofu la nekk ak moom laa wax. Ba toll ci yëg ni doom ji li muy jooy ndox la. Ndax ndox moom rek moo ma ñor, moom laay wax. Toll ci yëg ni doom ji li muy jooy ndox la. Mu yéeg montagne Safa. Di séentu ndax du gis nit ñu ko dimbali pour ñu am ndox, ndax fi ñu nekk désert la boo xam ndox amu fi. Bu yéegee du gis kenn, mu daw ca Marwat. Yéeg séentu ndax dina gis. Gisul kenn. Moo tax daw boobu, jigéen ñi bu ñu demee du ñu daw.
Dañuy yugu.
Parce que dawal nañ leen ko.
Dañuy yugu.
Moo tax jigéen ju dem doo daw. Dawal nañ la ko. Góor rek ay daw. Parce que Hajar dawal na leen ko pare. Moo tax ñoom charia a teggi leen daw bi. Ki leen waroon a dawal, dawal na leen. Kon bu ñu demee góoree dawal. Parce que Yàlla nee na inna safa wal marwata min sa'airillahi fa man hajja al bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima.
wal marwa
Faaw kon ku dem war a daw. Lu tax jigéen dawul? Ñu ne non, dawal nañ ko ba pare. Moom na ñukk ñukk tànk rek. Ñu bàyyi góor ñi daw. Foofu lay yéeg. Gisul dara. Jékki-jékki wëlbati ko fi mu tëraloon liiram, seen ndox mu bal. Ndekete Ibrahima, Ismaïla mooy weqatu. Bi mu weqee benn xeer, xeer bi mel ni lu def benn pax. Daal di daj ndox bal. Hajara gis nag ndox mi di ball nag continuer. Mu ñëw nag tiim ndox mi. Xam ni lii bu deful ndànk da nar a versé fii yëpp ba fees fi. Mu naan ko Zamzam.
Zamzam.
Ci làkku ci ñoom seen làkk. Moo tax doo arab. Ci làkk la ñoom ci ñoom. Loolu la ko doon wax Zamzam boobu lañ tuddee ndox mi. Mooy defal ndànk ndox mi nag la doon ñaan pour mu dal. Loolu mooy Zamzam bi. Ndox moom moo tudd noonu. Ndox moomu de kiimaan la. Kiimaan gi bokk na ca. Yonent bi ne woon na lii du jóge fii.
Foofu mu waxoon fa la yem. Ni ko Haajara ne woon Zamzam foofu. Foofu la ko wax Zamzam, foofu la toog. Ndox mi diggante boobu mu ne rek la ne. Soo ko lijjanti woon pour mu génn du versé wu fenn. Foofu rek lay versé wu.
Du dem, du dem.
Waaw, loolu mooy wane ni loolu kiimaan la. Du ndoxu neen.
Déedéet.
Ndox moomu la ñëpp di xaar.
Wallaay.
Mbokk yi, kuy ñëw boobu lañ lay xaare pour nga andil ñu ko. Ngir ñi demul woon mos ci. Ndax yonent bi nee na ku ci naan mën na saafara su lu bëree bëree bëri. Ci wàllu aajo, ci wàllu yaram, ci wàllu activité. Kon nag ñoo ngi koy àndaale. Mboolem ku ci mos, Yàlla na saafara sa lépp.
Amiin waay.
Mboolem ñi ci mos, Yàlla na defar seeni mbir.
Amiin.
Nañ ko gëmee noonu. Gis nga, jullit day gëm.
Day gëm de.
Parce que gëm-gëm day dimbali aw jullit. Jullit du da ngay nekk fii di critiquer lu ne.
Déedéet.
Amal gëm-gëm ci yii. Da nga yëg ni nii la mbir yi demee. Kon nag dama jàpp ne daal ñii ñëw jóge Màkkatal Mukarram ñu leen di ganale, nañ leen jàppee ni dañu am lu symbole lu ñu yoreel. Loolu moo tax ñu dem ziyaare ji leen. Bu nu ñëwee ñun ñuy ziyaar tamit ñu sérieux. Bañ a xaar dara. Te xaar li ñu war a xaar. Te mooy taraanga ji la ñu soxla. Ndox mi, tàndarma ja ñu barkeelu ci. Mbokk yi, te ñu fexee rafetal sunu nganale yi. Mooy ñu bañ a toog di jëw ajaaratu. Mbokk yi, nan ngeen ñëwee di jëw ajaratu? Wax naa dëgg de, réew mi li fi am. Boo ñëwee toog rek. Ni nga toog ñëw di jëw ajaratu.
Oustaz, gis nga jëw. Yal na nu Yàlla musal.
Ah waaye déedéet waay.
Yàlla jàppale nu ba ñu génne ko ci sunu langage.
Mais baaxul de.
Mais dafa yomb ci ñun.
Baaxul nag.
Dafa yomb torop.
Nañ ko dindi.
Ndax ci saa si ñi ngi xool na mu njëkk a génnee.
Ah yaa.
Ah, première attaque bi. Xam nga léegi attaque sax la ñuy wax. Première attaque bi doy dox na. Mooy diggante ndékki beeg.
Lu mu sol foofu.
Nangam sangam, waaw. Léegi nga toogaat tuuti dem changé waat, defaraat beneen bagage, ñëwaat ñu ne ah, deuxième attaque bi.
Ci Yàlla.
Ñeen añ defar defar saak yi, voilà. Léegi nag après ngay xaar troisième attaque bi parce que boobu booy ngoon si nag moom.
Eh, bu ko amul.
Waaw, soo ko amul nga sol jàllaaba. Ngay sol jàllaaba, su ko defee ñu ni moom way moom de Màkka la jóge, waaw, jàllaaba de am na fa.
Tey jëw.
Jàllaaba am na fa.
Waaw, moo tax nañ leen ko ñaan, nañu ñaan ñun ñi dem. Ay waay, nañu ñaan ñun ñi dem.
Ñaan Yàlla génne ko ci sunu langage.
Ñu bàyyi jëw.
Macha Allah.
Mbokk yi, ajaratu bu ñëw, waruñu koo jëw.
Ñaanal ko.
Xam nga nag ngay tàll lii nii loxo ñaanal ba pare dem toog di ko jëw.
Wallaay ndeysaan.
Ah, mais man damaa xam ne yow gëm nga ko ba gëm ni moom dafa sell nii. Ba nga ñëw tàllal ko loxo mu ñaan, loo nga jëwati.
Moo tax toog ci nganale bi sax, est-ce que war nañ fa am toogaay bu yàgg?
Jëw de moom Day mabbu.
Jataay la.
Est-ce que war nañ toog foofu toog bu
Day mabbu, day mabbu tuyaaba.
Ah, dégg nga oustaz mu ne jëw day mabbu tuyaaba.
yàgg? Parce que même ci dëj yeeg yëpp, est-ce que toogaay yi sax du waruñu dem ziyaar nit ki rek ñibbi.
Waaye ñun ñoo war a doon ay jullit rek. Non, non, ñun ñoo war a doon ay jullit.
Rek jóg ñibbi, oustaz.
Du nu wàññi jataay rek.
Nañ ko wàññi parce que toogaay boobu mooy indi.
Waaw, d'accord, mais dama ne dama ne dama ne loolu lépp li ko andi mooy ñun ñoo manqué am respect ci waxu yonent bi. Mooy ñun li ñu yonent bi wax def leen ko, ñun amuñu respect yooyu. Ñun respecté wuñu waxu yonent bi. Am nañ yeneen wax nag yu ñu respecté. Mais waaw, mais xam nga Waaw, mais Mari, looloo jaaduwul.
Respecté nañ ko de. Dañoo tàmm lu bon rek.
Maam nit ak lu mu tàmm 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 safaan, war na bàyyi xel ko ko Yàlla booleel.
Te muy dëgg.
Ñun yonent bi lañu Yàlla booleel nag de. Coow li muy bëri bëri, boole wuñu kenn, yonent bi lañu booleel. Keneen ku ñu topp ñoo ko topp rek, mais boole wuñu ñoo moom. Non, yonent bi lañu booleel. Nañu déglu lu ñu wax, ñu def ko. Li mu ne baaxul, ngal la ñun jullit ñi nañ jaayante. Luñ ci mën a bàyyi ñu bàyyi. Te Alxuraan dafa attaqué jëw de. Yàlla da ko attaqué de. Te ñun daf ñoo yomb de. Garaawatul ci réew mi. Nee naa ñaar yi, réew mi garaawatu fi. Mais nag mënuñoo fexe fexe ba mu dagan. Ñu ngi jéem nag wut ay pexe pour mu dagan. Mooy fen ak jëw. Ci pexe daganal ko lañ ne.
Est-ce que du mooy li ñuy wax fen buy defar moo gën dëgg dëgg buy yàq?
Waaw, xam nga foofu man jàpp ma ni baat boobu sénégalais yi sax ñoom moom lañ jàppe fen. Sénégalais yi benn baat la ñu créé, rafetal ko. Man leen dañ ko rafetal, mais moom mooy fen, mooy kaa. Réew mi am na benn tur bu ñu génnee, kaa.
Kaay.
Mooy fen.
De tàkkal.
Maanaam fen dong la, amul benn baat. Maanaam baat boobu lañ créé rek, rafetal ko, naayisal ko pour fexe mu dagan. Ñu ne nañ ko tuddee baatu kaa, mais mooy fen.
Dëgg. Xam nga Yàlla dafa ne wa xuulu linnaasi xusnan.
Nan.
Xam nga Yàlla dafa ne nañuy waxante lu baax. Xam nga fu mu nekk nii, yow soo ma bettoon, may wax si yow loo xam ne lu rafet la, su ko defee yow di nga kontaan, Man mi koy wax tamit du ma am gàcce. Kon dañoo ne nit ki di wax si moom baatu ginnaaw, te fekk ba nga koy wax maanaam nekku fa, mu doon wax joo xam ne wax ju bon la. Xam nga nit ki ngay wax mbaaxam te nekku fa, mais loolu dara nekku ci.
Mooy yiw.
Mais loolu lu baax la.
Loolu yiw la.
Waaw, parce que dañoo ne su fekkee yaa ngi julli, su fekkee yaa ngi woor, yaa ngi dem Màkka, lu ne yaa ngi koy def si lu baax te téewoo sa làmmiñ, amul njëriñ. Su fekkee yow soo génnee si jàkka ji, julli nga suba, ñëw toog ba pare nekk si taaxa, oustaz taaxa di wax si moom. Su ko defee man sama suba boobu ma julli, maanaam dañ koy jël viré la ko sa compte.
versé ko Billahi wallahi, noonu la rek.
Léegi man ma dem tisbaar julli ñëw toog ba pare nekk si deru Penda wala madame Fall. Su ko defee tisbaar boobu ma julli, ñoom dañ leen koy partager nii.
Ñoom lañ koy joxaat.
Kon maanaam lii ñu tuddee maandu dafa baax, parce que inna Allaha ya'muru bil adli, Yàlla dañoo digal ñi maandu, mais maandu gi tamit dañ koo war a rafetal. Waaw, parce que jëw si boppam moo gën a garaaw sàcc, moo gën a garaaw njaalo, moo gën a garaaw naan sàngara. Maanaam xeetu bàkkaar yooyu yëpp, maanaam lii di fen ak jëw moo ko gën a garaaw. Parce que nag dafa am lu ñu tuddee alkadibu, maanaam nit ki wax nga dëgg, waaye biir dëgg gi kat am na loo ci rax, loo xam ne bokk ci, kon dañ koy jàppee fen. Léegi nit ki ñëw na ba nga xam ne nag moom xamatul fu mu jëm. Léegi nag mu daal di xoolal, mu daal di créer lu moom lañ tuddee ifk, mooy maamuy fen. Maanaam léeg-léeg nit di nga ko fenel ba yóbbu ko Ndar te musu faa dem.
Dëgg la de.
Fenel nit ba yóbbu ko Richard-Toll te musu faa teg tànk.
Tànkam.
Waaw, moom de ba mu demee Ndar, ah, bitig ba ba mu koy daj, Yàlla xam na ne musta dam Kébémer bay xamul yoonu Ndar sax. Sama la wax. Waaye nag gis nga lii di tuuma, dañoo ne alalu gor la, fu mu ko gis na ko jël. Gis nga ñëpp suñ nee yaa kenn du la joxoñ, xamal na yaa gën a bon. Xamul war a lool, parce que Yàlla dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko préparer maa yuqaalu laka illa ma qad qiila li rusul min qablika. Mi ne ko bépp wax ju bon dinañ la ko wax, préparer ay saaga, dinañ la saaga, dinañ la xas, dinañ la jëw, dinañ la tuumaal. Waaye nag yooyu yëpp wasbir ala ma yaquluun, muñal si li nga xam ne moom lañ lay wax. Waaw, su ko defee nag wahjuruhum hajran jamila, nit ki nga gàddaay ko gàddaay goo xamante ni nii gàddaay gu rafet. Toog nañ fii di wax si loo xam ne ndaka su dul noonu. Yow sax sooy jug sax bul wanee ne sax lii moo tax mu jug. Maanaam jugal jug gu simple rek, nga génn dam sa yoon. Kon dañoo ne sa làmmiñ mooy sa gaynde. Gis nga soo ko tëjul si kaaf gi mu génn lekk la.
Ah, ñun Sénégal de moom sunu nganale yi.
Waaw.
Man benn problème rek laa ci gis. Muy baat boobu man moom loolu rek laa bëggoon régler.
Mooy jëw bi.
Mooy faaw ñu wàññi wax lu sunu yoon nekkul. Maanaam ndax andi naak andiwul, ndax am na lu mu solo ak amu ko. Xam dafa am yoo xam dafa ñaaw ci sunu pénc mi Penda.
Parce que gis Gis nga oustaz, Dara weesuwul lu dul
Dëgg rek.
Xam nga ku bàyyiwul nit ku génn àdduna.
yéen añ nga ba pare Nga daal di génne ay valise ñëw tàcc, nga daal di toog jàkkaarloog say valise, fas ko yéene jox nit ñi. Sa mbokk jëkkër yi toogee nii, yow say mbokk nga toogee nii ak say xarit, mais yow yaa ko indi lu nu war a wax ci yow.
Dëgg la, jëw moom yaa ko fi dugal.
Ah, parce que loolu c'est pas normal.
Loolu moo bokkul ci, loolu moo bokkul ci, loolu moo bokkul ci aj Màkka.
Ah.
Bu ñu waxee dëgg rek, dafa boole, dañoo boole ci aj Màkka lu ci bokkul.
Léegi nag yow su dee yow da nga ñëw ràcc affaire yi, ku nekk nga bëgg indil naa la yow bazin Getzner a ngi nii, grand boubou xaw ma lan.
Billahi wallahi wa taala Yebbi bokkul ci, yebbi bokkul ci aj Màkka.
nangam sangam. Yow yaa ko def.
Yebbi bokkul ci aj Màkka.
Mais soo defee comme ñenn ñi nga xam ni dañ la koy jox ci paquet. Paquet bi nag amul dimension, mën na rëy lool, mën na tuuti, yaa xam li nga yéene nit ki, nga dem jox ko ko ndànk. Moom su waxul, yow doo nettali. Et c'est discret et c'est bien fait, jëw du ci am, kenn du xam lan moo fi xew.
Ah.
Et je crois que noonu la nit ñi war a di fonctionner.
War nañ dimbaliwaat suñu bopp de, war nañ dimbaliwaat suñu bopp de, war nañ dimbaliwaat suñu bopp, parce que dañuy yàq suñuy jaamu Yàlla.
Ci Waaw, ci lépp nag. Ah.
Xam nga dañuy dem ba bisu nganale jot, ñu Lépp.
yàq yëpp.
Ñun ñi ñëw sax am bàkkaar.
Ci dëgg.
Yow mi ku demoon Màkkatal Mukarram yàq say mbir.
Dëgg la.
Ñun ñi ñëw di say mbokk yàq suñu mbir.
Dëgg la.
Te nag jaamu Yàlla warul mën a ñëw ba pare ñu tëb këpp ko.
Dafa Yàlla sant la ne la jullil julli juróom.
ñun ñëpp ñoom benn jaamu Yàlla ba pare dem këpp Waaw.
Suba, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, xam nga lii mooy farata. Yow dafoo ci dara, nga bàyyi ba xaaju guddi.
Jouru nganale bi.
Nga bàyyi ba xaaju guddi jug naan da ngay naafile. Xam nga loolu amul sens.
Oustaz.
Parce que da ngaa bàyyi loo xam ne dafa am njëriñ. Te tamit madame Fall dafa am loo xam ne moo ngi koy répété waat di ko waxaat. Muy lan? Jóge Màkk ñëw, ñëpp wër la, nga ibbi sa valise.
Jaaduwul.
Kii maa ko jox lii, kii maa ko jox lee, kii maa ko jox lale.
nit ñi Doxalin bi.
Xam nga loolu maanaam nekkul loo xam ne lu rafet la. Xam nga Alquran dafa ne nit ki soo koy jox, jox ko si secret. Alladina yunfiquuna amwalahum bil layli wan nahaar sirran. Am na ñoo xam ne ñoo ngi joxe seen alal guddeeg bëccëg. Waaye nag si secret. Léeg-léeg mun nga koo def mu ne fàng si kaw nga ñaax ñeneen ñi. Dafa am mbokk mu ñuy dimbali kat mu néew doole. Dañoo bëggoon ñëpp kat jàpp si. Su ko defee yow nga njëkk a génne joxe. Bu boobaa fesal nga ko, mais fesal googu pour ñaax ñeneen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na
Est-ce que soo koy génne da nga koy wane?
Sama la wax.
La nga li contexte boobu nga waxee.
Waaw.
Est-ce que sooy génne yow mii koy commencé, est-ce que da nga koy wane?
Waaw kay, xam nga su fekkee dafa am ku feebar ku ñuy laajal, wala koo xam ne dafa tollu diggante. Waaw.
Bari na ay kaawaay.
Lu mel ne am na loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko def. Daanañ di laajal mbooloo, maanaam di laajal kenn. Mu ne ku si mun a def dara ba pare yëkkati joxe ñi gis. Xam nga loolu dina tax ñeneen ñi gën a sawar.
Waaw, xam nga alaaniya, baat bi mooy fexe ba jàngal nit ñi. Baatu jàngale la. Mooy bu ñu ñëwoon ci benn place, ci misaal fu ñëpp war a joxe te kenn joxewul. Charia adana la yow fexeel ba def geste bu wane ni wanal nit ñi ne dañoo war a joxe.
Ok.
Ci misaal, bu ñëwoon ci benn affaire, nit ñi xamuñu ne fii dañ fa war a def dara. Kenn comprendreul. Charia ne la yow fexeel ba fésal sa bos. Wane ko pour ñi xamul woon xamaale. Loolu am ñàngale la, mais du ab wonewu.
Parce que am na kilifa
Ñàngale ak wonewu bokkul. Am na joxe yoo xam ne du wonewu, mais joxem ñàngale la.
Pour jàngale la nii.
Pour damay jàngal nit ñi, mi ngi mel ni rek nit koo xam ne gis na ñëpp toog, kenn joxewul ci nangam, mu jékki-jékki daal ne xam naa ne su ma jugul wane ni dañoo war a joxe, duñ joxe.
Dëgg la.
Mu daal ne ñokket ba ñëpp gis ko, mu génne xaalis.
Joxe.
Ñëpp gis ko, mu joxe. Joxeem boobu du wonewu de.
Du wonewu.
Day jàngale.
Pour ñaax la.
Moo tax charia ne ku ko ci toppandoo moom mu am yiw. Parce que moo ko tàmbali.
Moo ko tàmbali.
Moom laa noonu laaj pour précision.
Waaw kay, moo tax ma ne dafa am boo am jàngale la.
Pour jàngale la.
Am boo xam ne wonewu la.
Nii na ñuy joxe ak ñoo xam ne nii na ñuy joxe.
Waaw.
Maanaam ñi koy firi. Maanaam bëgg nga joxe 20 000 wala 30 000, da nga koy firi. Ñëpp xam ni 30 000 la.
Waaw kay.
Alors que 30 000 boobu mën nga ko jël joxe ko nii. Comprendre nga fi may waxee?
Wane la, Waaw, geste bi.
geste bi. Est-ce que da nga ko war a firi wala da nga koy def nii?
Déedéet, déedéet, jàngale bi daal la ñu
Parce que li si am solo mooy su fekkee nit ki da nga say jublu jàngale, même sax soo ko fësalee mu doon 10 000.
Waaw.
Baax na. Wala sax soo ko nëbbee tamit, xoolal.
Waaw, mais man damay jàngale ba dama bëgg rek nit ñi joxe.
Waaw, parce que am na koo xam ne kilifa la, mbooloo mu bari ñoo ko topp. Gis nga su joxee rek ñëpp dañ ko si roy.
Merci beaucoup.
Te am na koo xam ne Waaw, kon xam nga am na si loo xam ne tamit bëggoon naa ko wax ñi profité si nii.
bëggoon.
Xam nga Sénégal gii soo xoolee côté Tabaski, dafa am problème yu bëri yu siy am. Yow xar lañ la sant, mais amoo ko, béy dagan na.
Waaw, béy dafa bëri bruit.
Mais waaw kay.
Bëri.
Waaw kay.
Béy dafa bëri bruit.
Waaw, léegi nag loolu noonu man su ma sañoon,
Kenn du rey béy.
Xoolal, maa ngi ñaan président Diomaye ak Sonko.
Waaw, mu Tabaski béy Waaw.
Xoolal, maa ngi leen di ñaan. Non, non, loolu dañ koy def pour jàngale, pour wane ne lii dagan na, baax na.
Sénégalais.
Est-ce que nga leen xam nga suñu amoon benn Tabaski, suñu amoon Tabaski, président rendi béy.
Déedéet, déedéet, du ko def.
Premier ministre rendi béy.
Mukk.
Kilifa yi nga xam ne dañuy roy si ñoom, xam nga loolu liñ si jublu day tax bu ëllëgee ki nga xam ne dooleem loolu la toll du am complexe.
Waaw, non, xam nga ñàngale.
Xam nga lu tax?
Pour jàngale la rek, du am complexe.
ñàngale rek la. Ñàngale la, maanaam tey ma ngi mel ni nga ne imam bu xëyoon rek di jiite, maanaam gàddu bëyam andi takk ko ci penc bi.
Pour
Déedéet, loolu du ko def.
Waaw, non, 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 axan kay, xam nga lu tax? Imam mën na bañ am xar.
Wala imam du nit?
État da lay jox. Imam moom état da lay jox.
Non, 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 Am na imam yoo xam ne état da leen di jox ngay wax. Mais am na imam yoo xam ne état joxu leen. Seen xaru bopp la ñuy jënd.
Waaw.
Waa léegi damay laaj, ndax imam bu amul xar amul droit gàddu ba yeew ko?
Waaw kay.
Pare rendi?
Ah, déedéet.
Ah, lu tax?
Non.
Mais parce que ci mbooloo mi nit ñi dinañ ko jox xar.
Déedéet, maam, déet. Waa dama ne
imam mënoo jiite ba pare.
Ñëpp xam nañ ne président, non, xam nga ñëpp xam nañ ne président.
Mais Marie, mais Marie, man nettali nañ ma ci Cees kaay imam bu jiite ba daaneel juuru Tabaski. Pare na nag, amul xar. Bu ngeen demee rey leen, joxe naa ndigal.
Waaw, xoolal.
Lii nettali nañ ko.
Kooku joxuñu ko ci
Waaw, loolu mën na am.
Waaw, waaw, d'accord, am na après.
Dina am.
Mais dama ne ñëw na julli ba dara desul lu mooy ñu war ko xaar. Waaw, non, d'accord, mais Marie, lépp lu waay defee ni amul ci pénc, am na ci pénc. Am na ko julli ba pare. Ndekete moom amul
Est-ce que yaakaaroon ni imam keroog dafa xeeboon xaram moo tax indiw ko? Boobu it mbir la.
Waaw, parce que xam nga lu tax?
Imam
Imam amul sañ-sañ woowu. Xam nga lu tax ma ne imam amul sañ-sañ woowu? Imam ku ko njëkk a rey ci Tabaski, kooku day ñàkk Tabaski.
Dëgg la.
Kon amul sañ-sañu denc xaram, kenn du ko njëkk a rey.
Su ko defee Bàkkaar ba moo koy gàddu.
Imam day rey ci pénc.
Mais kaay na ma yëgal la, est-ce que bu boobaa waroon na jiite julli bi? Parce que moom la ñu wax mooy imam.
Waaw.
Moom moo war a rey ba pare ñëpp rey.
Waaw.
Yow nga jiite julli bi, jël responsabilité bi.
Waaw.
Ba pare ndi reyuma.
Am na droit jiite julli bi te amul xar. Ci
Waa rey bi nag, rey bi nga xam ne obligation la.
Léegi nag charia daf ne su boobaa.
Su fekkee amu ko, wàcc na ko.
Waaw, dafa charia daf ne su boobaa.
Est-ce que moom moo war a jiite? Parce que imam rek nekku fi.
Loolu amut ak relation ak jiite gi.
Waaw, non, d'accord, mais dama ne
Adjoint wu imam bi am xar.
Xar mi ak jiite bi amuñu relation.
Xam nga ñoom ñaar bokkuñu.
Déedéet.
Dañu imam moom su ko neexee engagé wu jiite nit ñi, joxe ndigal ñu rey. Su ko neexee it mu ne maa jiite, mais diw mii day andi xaram tëral fii. Su andee xaram tëral ma rey.
Boobu imam dafa Boobu imam man d'accord maa.
ñu def ci ndigal. Non, xam kay, xam nga moom, xam nga am-am moom faaw ñu bàyyi xel ni tey la penc mi sax neex. Mais ba charia di ñëw penc mi neexul de. Ñu bàyyi xel loolu. Tey la penc mi neex ba kenn ku ne am xar. Mais amoon na jamono yoo xam ni nit daan na bëgg xar du ko gis.
Te muy dëgg.
Te léeg-léeg mën nga nekk yow dong boroom xam-xam ci dëkk ba nga nekk. Fi nga nekk amul kenn ku mën a jiite jumaa ji ku dul yow. Te moonte ni mën na am jékkuwoo ko.
Léegi ci organisation jiite boobu, imam am na, mais adjoint imam am na.
Waaw, d'accord, mais dama ne, xam nga léegi-léegi baat bi moo dégg, dama ne mën nga ñëw ci dëkk boo xam ni, dama ne mën nga ñëw ci dëkk boo xam ni
ñàkk xaram ak jiite gi Bokkuñ.
ak jiite gi maanaam bokkul. Xam nga loolu mënu koo teree jiite.
Déedéet, man parce que li ci topp man moo may déranger.
Léegi nag su ko defee moom day joxe ndigal ne leen jox naa leen ndigal, soo leen demee seen kër ngeen rendi xola.
Bu boobaa warul jiite.
Non, war naa jiite.
Ah, man ci sama entendement.
Waaw, d'accord, waaw, d'accord.
Imam am na, adjoint imam am na.
Waa léegi waa léegi ma laaj la.
adjoint imam
Ma laaj la. Léegi bu ñu nekkoon ci dëkk benn imam am fa nag.
Kese kese.
Waaw.
Waaw, bu boobaa loolu la, contexte bi baax
na. Voilà, moo tax man la charia day pare lépp. Charia day pare tey dëkk boo am kenn rek fa mën a jiite.
Waaye imam boobu nga wax yow bi nga wax nii, bi nga cité.
Waaw.
Kooku jiite ba pare ni leen après dem leen rey. Non, yow comme am na nga adjoint, mais bàyyi sa adjoint doxal.
Waaw, mais est-ce que
waaye tey jii nii lu toll ni Tabaski.
Est-ce que moom wóolu na
nga ni président indi béy.
Waaw, xam nga ñëpp xam nañ ne, mais ne oustaz.
Ah, dara ne na ci Danu ni soo
dara newu ca. am ñàngale la.
Xam nga ñëpp xam nañ ne lu tolloog président de la république, ñëpp xam nañ ne xola su ko neexoon rey 100 xar.
Waaw.
Loolu jaaxalu ko. Mais dafa am dafa am jàngoro ju mu bugg a Dafa am jàngoro joo xam ne Non, non,
am ñàngale lay tudd, loolu mooy Xam nga mooy li ñu doon wax sànq rek. Xam nga yow mënoon ngaa saraxe ci misaal.
Boobu du
ci misaal.
Non, dina jàll.
Yow xam nga ni
Yow xam nga Marie, yow xam nga mënoon ngaa saraxe 10 000 francs secrètement.
Xam nga loolu.
Waaw.
Kenn du ko yëg. Mais lan moo tax nga génne ci misaal 10 000 francs bii ne xaaral ma def ko ñi toog gis ko, parce que su ma ko deful ñu gis ko duñ joxe. Lan moo tax ma def ko? Ngant la. Mais mënoon ngaa ko joxe sax kenn yëg ko, mais ngant moo ma andil tey lii. Kazalika it, président mën na rey 10 xar. Mais dana tey xaaral ma jàngale leçon.
Kay.
Xëy rek génne bëy.
Déedéet, pas bëy, xar.
Non, non, dama
Du Yonent bi sallallahu imam, du Yonent bi julli na Yonent bi julli na tisbaar, xola, Yonent bi julli na tisbaar.
Mais mën na ko génne, Maanaam loolu am ñàngale la. Charia da koy
Daf ko ñaari rakka.
Xar bu yem rek.
Te fekk xola dafa am lu mu si jublu woon.
Waaw, njàngale léeg-léeg
ñu pare ñu ne ko dañoo wàññi julli wala da ngaa juum wala nangam.
Fekk boobu dafa am lu mu doon jàngale.
Am njàngale léeg-léeg.
Xam nga mu leer na la maanaam message bi soo ko joxee, su xasee ba jàll, bu ëllëgee ki am benn 40 000 dootul amati complexe pour jënd xar.
Waaw, loolu am dara newu ci.
parce que xoola Kilifa ga nekk si tarixa bee rendi na ko, imam daf na ko, stade yi siiw yi ñëpp daf nañ ko.
Waaw.
Su ko defee bu ëllëgee xoola Dootul compliqué.
dootul compliqué. Waaw, ci kenn moom tamit ñàngale la.
xoola Loolu lañ ci jublu daal.
Am ñàngale maanaam dañuy ñun ñoo bëggul dégg ñàngale.
Xam nga loolu.
Mais léeg-léeg nit day sacrifié wu pour jàngal nit ñi.
Toog nañ fi plus d'une fois di expliquer Sénégalais yi ni que am na loo xamante ni waruñu ko teg seen bopp ci kaw mënoo ko. Tey ku mënul jënd xar, l'islam teggi na la ko ci vraiment mënoo ko. Mais loolu terewul loolu dugg dugg seen xel yi.
Waaw, mais Penda, xam nga ñàngale dafa am ñaari façon jàngale.
Mënul dugg seen bopp. Ah.
Dafa am pratique.
Xar pour ñoom farata la quoi.
am théorie. Non, Penda, gis nga ñàngale léeg-léeg da ngay andi bu gën a gaaw.
Wane exemple.
Wax kay.
Maanaam xalifa général mooy génn. Non, maanaam xalifa général mooy ñëw rey bëy.
Ci Sénégal gii.
Non, maanaam Ñàngale, dama ne ñàngale léeg-léeg day am bu gën a gaaw. Pratique moo gën a gaaw. Ñun dañuy théorie nii rek, mais duñ pratique.
En fait man condition yi moo tax may wax ji sori nii.
Ah, mais
Dañu ni ku amul lii def lii, ku amul lii def lii, ku amul lii def lii.
Ah, mais man am naa ko, mais man damay jàngale leçon. Charia daf may nangul.
Waaye ba su tabaski nga def ko noonu rek. ci sa bëggum njàngale.
Xoola, man am naa.
Waaw, parce que kooku yow yaa ngi jàngal ay millions personnes xola.
Ci misaal ci misaal man su ma wéroon Waaw, man su ma wéroon ni man ci misaal man mii tey su fekkoon ni man la sénégalais yi di xool lu ma def, man su ma neexee dem rey sama bëy ba won ko sénégalais yépp ba ñu gëm ni lii ndekete dañ koy rey ci Tabaski. Terewul am naa 10 xar ci biir.
Waaw kay.
Mais damay jàngale.
Comprendre na.
Man dafa am ñoo xam ne faaw ñu yëg ni ñoom dañuy jàngale.
Déedéet.
Parce que loolu, xam nga loolu su jàllee lu bëri day saafara.
Bu boobaa, Message bu bëri ngay jiital.
Comprendre naa de. Mais lu tax Sénégalais yi rendi béy, loolu laa leen di expliquer.
Xaaral.
Xar la ñuy uti.
Mais yéen complexe Xam nga laa xayaa fi diin, mais diine non non diine gi.
Pour ñoom xar mooy affaire bi. complexe. Pour ñoom Ci wàllum diine sax laa koy def. Pour ñoom xar bi farata la.
Waaw, d'accord. Waaw, d'accord, mais Penda, xar moom
Y a des gens
Am na koo xam ne moom jàpp na ne su rendee bay tabaskiwul.
Waaw, mais Penda dañ ko war a wax.
Xam nga Mais xam nga lii rek jar na.
Mais dañ ko war a leeral.
Déedéet, dan la jox condition. Dan la ni lii mooy premier, lii mooy deuxième, lii mooy troisième, lii mooy quatrième.
Sénégal dafa fonk xar de.
Mais am na koo xam ne amul amul première bi, mais am na deuxième bi xoolal.
Déglu ma rek, xaaral ma pare. Déedéet, du doon imam
Du ko bëgg.
Mais du ko def.
Du doon imam de.
Uti lu mu mottali pour jënd xar, je te dis.
Du doon imam, du président de la république. Parce que ñooñu am nañu ko.
Non, am na ko. Waaw, am nañ ko.
Mais yow sa njàngale par exemple, sa koñ lay yem de xanaa. Sa koñ lay yem.
Non, non, Penda, Yow déggoo ma wax de, dama ne la waxuma ñu ki ko amul de, man ñi ko am laay waxal.
Déggoo ma de, mani yow ma ko am, nga nekk sa imam sa koñ, yow nga bëgg jàngale, sa koñ lay yem.
Déggoo, moom waxul imam de.
Non, président
Moom président la wax. Moo tax
Déedéet, déedéet.
Wala mu doon xalifa boo xam ne ñëpp dañuy La xam ne su defee rek adduna bi yëpp koy yëg.
Man loolu laa déggoo ma, dama ne xalifa général. Déggoo li ma wax léegi, dama ne su fekkoon man la sénégalais yi di déglu.
Waaw.
Man de ma bokkoon ci ñi nga xam ne dañ naan lu mu def ñu def ko. Su ma neexoon def ko.
Di nga rendi sa béy. Yor say 10 xar sa biir kër.
Merci beaucoup. Maa ma rey bëy.
Boo rendi woon béy itam du tax sénégalais yi rendi béy.
Waaw, d'accord, dama ne Ankay, am na koo xam ne
Foofu la Sénégal tollu en fait.
Après,
non, kaay ma wax la nag de, Penda.
Duñ ko def.
Penda.
Tu t'imagines?
Penda, kaay ma wax la, non, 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 Penda, ñun dañoo mën toppandoo.
Tey jii lépp def lu ne nag li nekk.
Penda, billahi lii may wax dëgg la, am na ñoo xam ni bu ñu defoon dara, Sénégal gi dañ koy def.
Man de boo reyoon béy du ma la topp.
Man xam nga
Du thème bi ñuy waxtaane yu si bëree bëri li ko indi mooy xoolal mooy toppandoo.
Moussa du la topp, Modou du la topp. Lu leer laa la
Parce que kay jóge na Màkka, Xala rende na nag,
Di la topp.
Voilà, xanaa toppandoo.
def na lii, def na lii, yebbi na ay valise, keneen tamit ñëw di toppandoo, xoola di dugg si loo xam ne manu ko.
Ñu dañoo toppandoo. Ñu dañoo toppandoo de. Benn ñun ñu dañ koy toppandoo.
Xam nga kon soo xoolee yu bëree bëri toppandoo la.
Maanaam dañuy Dañuy toppandoo rek.
Yu bëri toppandoo la.
Waaw.
Dugg ci loo
Maanaam bis bu xaalis ci misaal
Ma la
def loo mënul.
Ci misaal.
Ñun suñu Sénégal gii, ci ganale Màkka yi, ñu bëri ñiy sonn dañuy def lu nu mënul.
Waaw.
Mais su doon da nga yem képp ci la jóge Màkka nga indi ko fii, mooy tàndarma ak zam-zam, loolu kese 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 moo fa
Mais Marie, ñun dañuy toppandoo.
Loolu mooy dëgg.
Waaw, léegi dama ne
Mais Marie, ñun tamit faaw ñu gëm ni ñun ay nit toppandoo lañ.
Xam nga
Jiitu toppandoo dëgg la, parce que dañuy ni maanaam yow
Parfois balaa ngaa dem ma ne lijjanti nga nag ba nga nar a nganale.
Waaw, gis nga.
Toppandoo lañ.
Say tissu jënd nga ko avant ngay dem te dema ko.
Waaw, ñun ay nit toppandoo lañ, maanaam ñun loolu duñ ko gëm.
Léegi dans la mesure où mën nga ko def.
Loolu yëpp gis nañ ko fi. Gis nañ ko.
Man soo ko mënee def, man awma ci problème.
Di ko étaler di def créancier, est-ce que c'est bon?
Mais Marie, yow gisoo ko ko mënul jéem.
Xam nga li garaaw mooy.
Ah kay, man kooku laa critiqué.
Ok. Man gis naa ñu ko mënul jéem ko.
Xam nga
Kooku am problème parce que la ngay joxe du baax ba pare dañ lay critiqué.
Xam nga xam nga jóge Màkk, jóge Màkk.
Mais tamit ma laaj, est-ce que it bu ko joxewul it duñ ko critiquer?
Leen tamit
Waaw, mais soo joxewul lu baax, soo joxewul lu baax, foofoo gën a metti.
Imam. Imam, da ngay xool maanaam jóge Màkk.
Te fekk yow dugg nga ci coono.
Maanaam xoola lépp ay nag, lépp ay lu dul jeex.
Koy def de.
Xoola da affaire bi weesu, ñiy jël la dugalaat la si kaso bi ngir lan?
Déedéet, du la dugal ci kaso bi sax parce que xam nga lu tax?
Bor yoo amee parce que yow Da ngaa def loo xamante ni manoo ko.
Ne nan la bor dugal.
Te Yàlla dafa ne laa yukallifu llahu nafsan illa wus'aha. Yàlla nee na teguma bakkan bi.
Man xam nga man waxuma sax bor yeeg yooyu.
Waaw.
Mais man critique bi ñu lay critique man Man bor compliqué wul.
Bor échéance la rek. Ni nga koy fayee yaa xam. Sàcc lan wax moo bon.
Voilà.
Mais bor. Bor bonul parce que échéance rek la.
Non, dara newu ci. Dara newu ci. Waaw, man nangu naa ko, bor dara newu ci.
Yow da ngay ñëw nga lebal ma. Dinaa la ko fay daa nangam, jox say condition. Nga d'accord, ma d'accord, nga jox ma, ma dem. Échéance ba jot na. Mën naa la fay. Nekk naa ci xat-xat. Damay ñëw expliquer la wala boog ma toog. Xam nga toog am na. Duma la jox dara, après yow nga ñëw ni la waa yow waxoo woon, ma ni la waa jéggal ma rek, dama toll ci diggante. Nan bàyyi ba bii di ñëw.
Non.
Waa léegi man-
Bii di ñëw, bii di ñëw, bii di ñëw.
Non, su fekkee dafa nekk loo xam ne da ngeen koo waxtaanee, bind date.
Léegi man laaj léegi man def bi. Maanaam def bi.
Date bi su jotee ngeen bind ko, signé.
Déggoo, moom laa lay wax, échéance bi.
Date sangam dinaa la fay 2 millions, xoola date boobu su jotee te fayee ko dana yóbbu yoon.
Waa léegi man aw ma.
Bor compliqué wul.
Gis nga soo ma amul.
Bor compliqué wul.
Dañuy dem ca yoon. Yoon ni la nan nga koy fayee.
Mu wax la ni nga ko mën a fayee. Bor compliqué wul.
Nga ne ko à partir d'aujourd'hui je m'engage solennellement ni mois bii dinaa ko jox lii.
Waaw.
Te bu yeboo mu jël 10 at, 100 at ci kanam.
Bor compliqué wul.
La nga mën a fayee rek ngay fayee.
Moo tax charia def ne, moo tax gis nga wàllu bor. Boobu benn buntu la.
Loolu dinañ ko def sujet,
Waaw, loolu benn buntu la, nañ ko bañ a dugg.
Nan yem ci ngalale bi rek.
Waaw, nañ yem ci ngalale bi ndax man maa ngi woon maa ngi woon ci lu am solo lu ma doon laaj.
Nganale bi moom neex na.
Loolu dinañ ko
Nganale bi neex na.
Mooy man Mooy man nganale bi. Mari da nga ne boo joxee mën nañ laa ŋàññ su dee mënoo.
Waaw.
Waaye dama ne soo joxewul it mën nañ laa ŋàññ.
Bu baax.
Ndax da ngaa waroon joxe la ñuy wax.
Waaw.
Waa léegi it boo joxee it mu ëpp mën nañ laa ŋàññ ndax dañ ne daa yàq.
Bu doyul lépp dans tous les cas.
Fii Sénégal lépp la ñuy wax. Même boo joxee mu ëpp ñu ne daa yàq.
Dans tous les cas. Dafa ëpp, dafa yàq.
Dafa ëppal, li mu joxe dafa ëpp. Nga joxe matul ñu ne ba mu xamee matul mënu noonu ci bañ a dugg. Joxe woo ñu ne lu tax joxewul. Waa léegi man problème bi dama bëggoon dimbali sunu bopp ñun ñëpp.
Mooy wayu Youssou Ndour ba rek.
Waaw kay, boo defee nii ñu ne la.
Ak maamam ba.
Waaw, gis nga.
Waaw kay, léegi nag kon c'est que yii yëpp da ciy am. Est-ce que fexe wut ci Yàlla gënul noppale? Mooy seet nu ko Yàlla santaane.
Nga def ko.
Ma defee ko noonu. Segam ñoom bu ma defee lu ëpp danañ ma xas. Su ma defoo matul danañ ma xas. Su ma deful danañ ma xas. Ñett yëpp di nga ci am xas. Waaye léegi téemaa bañ a def yooyu yëpp te seet nan la Yàlla y bëggee ci man. Ma def bi Yàlla bég. Bu nit ñi bégul garaawul, am benn problème. Mais def naa bi Yàlla bégee. Ndax lii jaamu Yàlla la. Gis nga bi ñu àggee ci affaire àdduna.
boobaa. Gis nga bu boobaa.
Nga def affaire àdduna bu ñu yegsee ci céet, yegsee ci ngénte, amul problème bu waa nga gérer.
Bu boobaa yow da ngaa bëgg def loolu noonu nga wax. Bëgg ko yemale képp noonu noonu noonu. Da ngay góorgóorlu ba booy dem bul tàggoo tàggoo bu bëri. Waaw, dafa am ay conditions aussi.
Maanaam tàggoo bi day tàggoo bi
Da nga koy yemale, da nga koy yemale, da nga koy yemale. Parce que nee nan la sunu amul lu lay jox sax dañuy yett socc ba mu rafet jox la. Ça veut dire que nit ki soo ko tàggoo lu mu bon bon di la jox 1000 francs ci gàttal. Nga dellu si waat nga ni nga moom di joxoon na ma 1000 francs, xëy na yaakaar na ni war naa ko indil kurus. Kurus bi jar na 1500. Xam nga am nga déjà problème. Ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Dañ ko gàttal noonu rek ci wax. Soo dul tàggoo. Parce que ci yéen góor yomb na. Góor yomb leen a trop. Da ngay dem julli jàkka ja nga daal di profité waale tàggu waa jàkka Ja, dugg ñetti buntu kër, jeex na ci góor.
Waaw, wax waa jàkka ja rek, ne leen damay mu jeex.
Mais ñun mënuñu loolu.
Waa jigéen ñi de dañuy téléphoné fu ne la ñuy woote.
Déedéet. Déedéet, déedéet, xaaral ma wax la.
Ñemewoo bañ a- ñemewoo ko, ñemewoo ko.
Yow gënoo maa xam yëfu jigéen ñi.
Ñemewoo ko.
Xaaral rek.
Ñemewoo ko bañ a def.
Déjà ñeme woo ko def.
Ñemewoo ko bañ a def.
Il faut nga tàggu sa belle famille. Yàlla bu fekk ni nag sa jëkkër moo la jox paasu Màkka, nga xam ni da nga ko bëgg tiitaroo, bëgg ko yëgal ñëpp, nga sagal ko, parce que tu te dis que daf la honoré. Nit ku la honoré nag da nga koy delloo njukkal. Naka nga koy delloo njukkal? Mooy nga dem ci magam, rakkam rek, jigéenam, tantaam, bàjjenam: ah, kii de bi yoon nag tubarkàlla may na ma paas, dafa bëgg ma dem ziar, dafa bëgg ma dem aji Màkka. Su ko defee ñu ne ah, loolu de war na ko, ndaxte yow def nga fi lii, def nga fi laa, def nga fi nangam sangam. Xam nga déjà commentaire de départ boobu yow da nga koy soxla. Nga daal di jël sa commentaire de départ. Ñoom mën na am, am na ñu lay jox, am na ñoo xam ne duñ la jox dara. Mais yow important wul, parce que yow soo dellu siwaatee sunu société bi li mu laaj da nga ko ci topp. Lan la sunu société bi laaj? Yow tàggu nga sa mbokki jëkkër yi, dem nga Màkka, dellu siwaat di leen xool. Loolu amul, loolu amul.
Ci Sénégal.
Ci góor ñi yomb na. Te bés bu góor defee ko, jabaram day sonn, ndax jabaram su boobaa day daw Daal di ni ah man de Alaaji jaaxal na ma, dem Màkka ba dellu siwaat indi loxoy kese. Man il faut ma jóg dem ci ay càmmiñam, ci ay am di jàmmam, kër kër yi pour indi loo xam ne dina ko jox nit ñi. Ñun Sénégal foofu lañ toll.
Xam nga soo xoolee sens contraire bi dafa am. Am na si gox yoo xamante ni fu mel ne Saalum, am na côté yoo xamante ni yow mi jóge Màkka ba yegg si, yow la ñuy jox. Xam nga fii yow yaay joxe. Waaye bee ñi nga xam ne ñoo dem ba yow mi jógee Màkka, xam nga ñu bëri dañuy séntu ne yaa leen di jox. Waaye fee yow la ñuy far ku ñëw di la ziyaare si am lu mu teg sa loxo.
Léegi xaaral ba wax la bi gën a rafet. Am na dëkku làkkat yi fii ci Sénégal. Ñi dem ñooñu ñëpp ñoo bokk benn nganale. Dëkk ba ñoom ñëppay dajaloo, ñoom ñëpp organiser benn nganale. Mu jeex tàkk. Amul nganale diw, amul nganale diw. Ñëpp a koy bokk. Ujaa yëppay ñëw toog, ñëpp célébré ndoo ko. Dëkk bi neex, ku nekk wàcc.
Waaw, xam naa ni boobu moom du ma ko mën a ñaan, du ma ko mën a ñaan waa Dakar. Man du ma ko mën a ñaan waa Dakar.
Sa koñ,
Waaye xanaa ma ñaan ko boog waa Thiès.
Sa koñ rek, sa koñ.
Ñu def ko benn boog. Parce que loolu moom dina dimbali waale sax ñun ñii. Ñun lay gën a dimbali. Ñu boole lépp def ko benn. Waaye xam naa ni daal nganalem Sénégal bëri na bruit lool. Te mënoon na bañ a am bruit.
Ah waaw.
Parce que ziyaar la boo xam ne dafa jaadu. Ku jóge ca yonent la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dafay jaadu nit ñi ñëw tàllal leen, tàllal la loxo nga ñaanal leen Yàlla. Parce que nag am nga lu rëy te mooy dem ci rawdu Sayyiduna Muhammad.
Sallallahu.
Ku la fa mujj moo la gën a bees. Moo tax yow mi demoon daaw, ki dem ren bu ñëwee da ngay dem ci moom. Parce que moo la mujj àjjana. Ku la mujj àjjana rek moo la ëpp garaat fi mu toll nii.
Te muy dëgg.
Te ñooñu fa jugee ren ñoom ñoo demoon aljana ba ñëw. Loolu moo tax ñu ñëw di leen ziar si. Warul bëri bruit, warul bëri problème. Moo nañ ko def rek ni ko yonent bi santaane, mooy ziyaarante, ñaanalante. Bu añ amee ñu añ, bu fa reer fekkee ay nit ñu reer. Li ma wax rek, kenn ku ne xaar taraanga ji gën a rëy ji muy àndaale, te muy Zamzam boobu ma nettali histoire am. Bu ca boolee tàndarma ja sax ci dëkk ba, mu gënati. Waaye it moom it ñun ñëpp it ñu yëg ni amul leneen lu ñu war a xaar ci moom. Amul leneen lu ñu war a xaar ci moom. Loolu nag mu ngi tàmbalee ci ñun ñuy joxe buy dem. Ku ne ngay joxe, joxe boo xam ni joxe dimbalee lay doon. Newul joxe bu may joxe pour di xaar retour.
Di si séntu leneen.
Maanaam loolu faw ñu génne ko ci suñu xel ñun Sénégalais yi. Naxtaananteeg nit ñi, waxtaan ak ñoom. Li may wax lépp yeetante la rek. C'est que fii nag waxtaan ak askan wi la. Askan wi la ñuy yee rek. Gis nga bu ñu leen yee ba ñun ñëpp ñu d'accord ci, dina dem ba dootul compliqué. Ku ko defal kenn du wax dara. Moo tax loolu laay ñaan daal, ñun ñëpp ñu gën ci bàyyi xel.
Dëgg la.
Macha Allah.
Jërëjëf oustaz, jërëjëf yéen ñi àndaloon ci plateau waxtaan ak askan bi. Yaakaar naa ni encore une fois am na solo.
Alhamdulilah.
Te ñu ngi am yaakaar ni que ñi ko seetaan ñëpp am nañ ci dégg-dégg boobu. Xam lu ñuy def lu dul tàggatoo ndax waxtu bi jeex na, ma bàyyi la Serigne Diakhaté nga tàggatoo ak téléspectateurs yi ñu doon seetaan.
Jërëjëf, maa ngi am kontante ak mbégte gu rëy a rëy si mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ñuy seetaan si àdduna bi yëpp, rawatina Oustaz Taha ak madame Fall ak Soxna Penda nga xam ne ñoo bokk jotaay bi.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla kontaan nañ lool lool lool.
Alhamdulilah.
Parce que man gis nga li ma préparé woon pour waxtaane ko du yow du gis nga amul lenn loo xam ne wax naa ko si nii.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon li ma siy jàngee daal mooy wane ne jotaay bii daal jotaay bu ama ama am solo la.
Alhamdulilah.
Parce que man dama leen di faral di topp, di leen suivre bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla yi ngeen di génne seen kàddu yi di ko wax, maanaam rafet na lool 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 lool. Dañuy ñaan Yàlla defal leen jàmm.
Amiin yaa rabbal Amiin, amiin yaa rabbal.
Yàlla defal leen sutura. Xaaji Maxtaar Silla bëgg ceeb, xam nga moom sama kal la.
Ah waaw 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 waaw.
Ñi sant Silla, ñi sant Touré Lo, ñooñu moom samay kal lañ ni. Dañuy ñaan Yàlla daal, Yàlla kër gi mu def fi jàmm.
Amiin yaa rabbal.
Ak seeni technicien bu baax bi moom tamit macha Allah, ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Di ñaan Yàlla def fi jàmm, Yàlla def fi sutura. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Adja Marie Fall Yaat.
Salaam wa rahmatullah. Waa kay Penda, di la jaajëfal rek, di wax ni comme d'habitude émission bi.
Comblé na attente yi.
Macha Allah.
Parce que comme on dit, dañu toll ci période nganale. Te façon bu ne am na. Ñun nag kenn mënul tere kenn def li ko neex, c'est pas possible. Da ngay jëf rek orientation. Da ngay wax maanaam yow toll nga ci 10 000, defal njëgu 9500. Bul daaneel def 10 000 bi. Parce que soo ko daanelee, ah, amoo réserve. Te nit ku nekk waroo jël lépp yemale ko ci benn activité.
Jaaduwul.
Da ngay joxe tuuti, denc tuuti, ëllëg ak si biir su la dara bettee nga mën def face. Waaw, orientation boobu su ko nit ñi déggee noonu day yomb. Su ko nit ñi déggee neneen nag, ah, on est en démocratie. Fii mooy Sénégal, lu neex waaye def. Waaye nag ku nekk nag na nga def loo xam ni rek soo ci jógee doo ci ànd ak coono, parce que def loo mën, wax loo mën, soo tëddee nga nelaw. Ndax ñiy dugg ci leneen lu ne rek mu lay jural coono, coono boo xam ni doo ko fekkee la. Lépp boo xam ni da lay sonal ay ati ati at, ay temps nga nekk si rek nekk si. Loolu foogu ma ne nit sax war na koo bëgg di def. Waaw, nit nag da ngay def daal loo xam ni tolloo na ak yow, nga jéem a daal defar ba mu baax, kenn du la mere. Nga def loo xam ni yow ëllëg ak si biir soo jógee ci nganale bi, guddi gi soo tëddee di nga nelaw. Waaw, nag ku bëgg dab bànneexu ñëpp rek yow da nga am problème. Waaw, parce que ñëpp kenn mënu leen satisfaire. La preuve, wax nañu bésu xew bi, jëw yaa ngi fi ak leneen, ndax nombre d'attaques ya ngay sol ak na nga koy soleeg na ngay génnee ci biir mbooloo bi, loolu rek déjà c'est un problème. Na ku nekk def li mu mën, na ku nekk joxe dans la mesure du possible la mu am, ndax barkeelu bi yëpp weesuwul la fa am, muy tàndarma ak zam-zam. Leneen lu ci waay def daf ko bëgg def, mais na ko def dans la mesure du possible. Di leen gërëm, di wax ne amoon nañ contentement trop bokk ak yéen jataay bi. Di wax oustaz, comme d'habitude rek, comme d'habitude rek, c'est toujours un plaisir. Merci Penda. Émission bi neex na, gis nañ ci sunu bopp, wax nañu ni nu xalaate. Di ñaanal waa kër gi tamit, Maxtaar Sylla, yal na ko Yàlla gën a suqali.
Amin ya rabbal alamin.
Yal na Yàlla def télé bi mu nekk ci télé yi nuy sim, yi nuy lim sur l'international.
Amin ya rabbal alamin.
Mu toog ba daal ni alhamdulilah rabbi alamin ci lii nga xam ne dugg na si.
Incha Allahu rabbi. Incha Allahu rabbi.
Yàlla am na ko, mën na ko, yal na ko Yàlla defal.
Amin ya rabbal alamin.
Waaw, yéen ñi fi liggéey tamit, yal na leen Yàlla may ndam.
Amin.
Ndax seen ndam mooy ndamam, te mooy sunu ndam ñun ñii tamit.
Allah. Incha Allahu rabbi.
Ndaxte c'est un plaisir de regarder sunu label, sunu télé nekk ci xolu askan bi. Jërëjëf.
Jërëjëf daa bari Oustaz, ni ma koy defee rek, xanaa ma bàyyi la nga tëj antenne bi, di leen remercier yéen ñëpp ñi doon seetaan, di leen joxaat rendez-vous rek incha Allah àjjuma lay doon ñun ak yéen.
Macha Allah rabbi, jërëjëf Penda, jërëjëf Babacar, yal na Yàlla fay la.
Amiin, amiin.
Kontaan nañ bu baax ci ni nga àndeek ñun ci jataay bi, bàyyi temps bi ñëw jox ñu ko, waaye jox ko askan wi. Te tamit loolu rek la, ndax jaamu Yàlla la, te ci loolu ngeen di dox. Gërëm nañ la bu baax, sant nañ la ci làmmiñu directeur, ñaan borom bi yal na Yàlla fay la ak mboolem askan wi janook yow, ñu ngi lay gërëm, ndax ku jox askan wi dara rek ñëpp amel nañ la njukkal. Jërëjëf soxna Marie, yal na Yàlla dawle taxawaay yi. Waaw, yow moom ni ñu koy waxee, plateau bi sa plateau la, ñoo ko bokk ak yow, macha Allahu rabbi, nga ci def taxawaay yu am solo. Yal na Yàlla fay la ci taxawaay yi, Yàlla wéral yaram wi ba fuñ la soxlaa rek mu mën a jàppandi. Loolu rek lañ lay ñaanal ñun ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gërëm askan wi yëpp nag wi àndoon ak ñun, ni ma koy waxee, am na kilifa yoo xam ni dañ ñuy topp vraiment ci waxtaan ak askan wi, léeg-léeg ñu jot ñu téléphone waxtaan ak ñun. Kon ñoom it ñu amel leen njukkal bu baax, gërëm leen bu baax. Bu ñu ci tuddee Chérif Moussa Aïdara, surtout Chérif Younus Aïdara bu bangeer boobu ca Thiès kaay, di kilifa diine bu mag, waaye ak njabootam gi nga xam ni it ay kilifa lañu, noonu la ñuy suivre waxtaan ak askan wi, duñ ci rata dara. Ak nag tabarfakalla soppee Khadija bintu Xuwaylid nga xam ne ay jigéen lañu yu am taxawaay, Ñoom it émission bi seen émission la, dañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Ñoom ñëpp rek ñu gërëm leen ak soppe yi nga xam ne nag ñoom it macha Allah dañuy jotanteeg ñoom ci biti réew sax nag, ñuy topp ñoom it émission bi. Ñoom ñëpp ñu gërëm leen, sant leen, ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla def tawféex ba Tabaski déwén buy ñëw fekkaat ñu fi, te buy ñëw bu nu fi fekk nanu fekkaaleeg wërsëg wu yaatu ak wér gi yaram ak xéewal ak jàmm nag. Yàlla am na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñu jógee Màkkatal Mukarram, Yàlla nañ am xajjal mabruur. Ñun ñi ñu fekk si daal, kuñ ci xool Yàlla na la Yàlla jéggal, kuñ ci teg bët rek Yàlla na la Yàlla jéggal. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Nu bokkaat sant sunu borom bu baax, joxaat leen rendez-vous aljuma ñu ne yéen ñu dajewaat. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.